Gane jamono 13 mai, génn àdduna 19 juillet 1927, dund 75 ans yow deful bàkkaar. Waaw, du bari wax, wax lu baax la rek, waaye li Sëñ Basiru ñëw dindi effet bi. 7000 fois 7, 49 000 ans la. Mu njëkk ma la Sëñ Tuubaa wax ni bi ma Yàlla di defar réussite totale boobu amagul. Ok, saxaadati xabla wujudil xalqi sabataha wa kuntali bi tilxi. Yàlla nga woo ko muy la yomb na lool, waaye jafe na, parce que Yàlla boo ko woowee bala mu laa décroché day xool ba xam nu sa xol bi mel ci mbindeef Yàlla yi ma bind. Yàlla bi Sëñ Tuubaa wootee mu gis ne xolub Sëñ Tuubaa daa sell lool, mu sa tax lu bon. Sëñ Tuubaa moo ni sama xol bi Yàlla da ko raxas ba mu set wicc. Sama xol noo koy misaale? Mu ni kër banaa la, comme tiisi bu weex tàll ne la sama xol bi mel, amul ay taq-taq, amul ay tër-tër. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na ku jub daf may bëgg, koo gis mu bañ ma daa jubati. Maawta anil aza wal wasaxa fabiya basir kulla hëjin rasaxa. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla sax daa noppeeg man, dañuy Seydina Muhammad yonent bi wuyu, mu ne ko jëral jaasi nga téye taxaw fee, koo gis mu noonu Sëñ Tuubaa dogal ma boppam. Nga xam noonu Sëñ Tuubaa yi du ñoo ak Yàlla, ñoo ko Seydina Muhammad te Yàllaa ko ko digal. Sëñ Tuubaa nee na li nit di am ci diggal bopp muy naqtal, nee na fi la Seydina Muhammad di dóor jaaseem sama noon yi. Ko fa andi ku la baaxin jafaxaa bi sayfi man la ñu tekk afaxaa. Sëñ Tuubaa yemu ci loolu, nee na Yàlla bi mu seexalee, bi ma seexalee seex sa ba noppi, dañ ko laaj yow ku la seexal ba nga seexal seex si, lu jar naa laaj. Sëñ Tuubaa wax ni Yàlla moo ma seexal ci darajey Seydina Muhammad. Awoytani lakk bi fa sa yaxaa bi jaahihi yaa xayra adin sa yaxaa. Sëñ Tuubaa moom moo ñu woon yéefar yi Yàlla di leen a nattu, waaye ñi naan Yàlla ñett la ak ñaar, Yàlla tàggatal na ma leen man Sëñ Tuubaa. Te nee na ñoom koo ci gis boppam daa yëkkatiku, seen bakkan ya rëy. Sëñ Tuubaa neen Yàlla tàggatal na ma leen lii saqiran musalisan xat ax maxaa bi anfihi mustadrajan wa samaxaa. Moo tax Sëñ Tuubaa bindandoowul ak ku Yàlla bind. Gis nga xasida sutura sa adduna ak su alaaxira la, moo tax Yàlla sàkk ko, moo tax Sëñ Tuubaa di ko bind. Sëñ Tuubaa woon Yàlla daf maa suturaal guddi, suturaal ma bëccëg. Yàlla teral na ma ci lu nëbb, teral na ma ci lu feeñ. Buy taw daf may teral, buy naaj daf may teral. Akramte nii fi sirri wal jihaari wa kunta lii fii layli wan nahaari. Sëñ Tuubaa yemul ci loolu de, waaye nee na Yàlla sunu borom mi bind mbindeef yi xamal na ma loo xam ni man rek la ko xamal. Sama diggante Yàlla li fi dox ku dul man Sëñ Tuubaa xamoo ko. Analtani maa la yasaalu xajaba kasaftali maa an siwaay ajaba. Sëñ Tuubaa neen Yàlla jox na ma loo xam ne du ko jox meneen mbindeef ci àdduna. Ana leen law nawalan yuux nii. Moo tax man Sëñ Tuubaa ma dëkk sant Yàlla borom bi, fa xultu saakiran bi nimal mox ni. Moo tax mbaaxuk Sëñ Tuubaa gi fi la ko indaale, ñëwul àdduna door ko am. Sëñ Tuubaa daa baax indaale fi. Li tax may daa baax indaale fi mooy Sëriñ Mor Anta Sali mooy maami ñoom sëñ Maam Balla, moom nit ñëpp duñ ko wax, waaye sëñ Basiru def na ci moom ay bind yu am solo. Sëñ Mor ci boppam mooy baayu Sëriñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo ni nit ñi dañoo soxor. Sëñ Tuubaa ba mu nekk ba muy dund xam na soxoru Sénégal, moo ni réew mi dañoo kiñaan. Ñu ne ko mu ni waaye bu fekkoon soxorunu réew mépp dañuy indi seen alliwa jox ko sëñ Mor Sali mu jàngale ndax moo leen raw. Falaw annahu lam yaxsadoo kulla mahsadi la jaawuka bil arwaayi turan bi tarxiili. Sëñ Tuubaa moomu sëñ Mor mooy baayam. Sëñ Mor nag dafa nekkoon borom xam-xam bu rëy rëy, waaye xam nga li ñuy baax baax musa dégg aslamtu nafsi. Sëñ Mor Sali musta moom taalibe.
Kenn musu ko wax jébbal naa la sama bopp. Baayam Balla Aïssa ko gën. Ci alxuraan la faatu, kenn musu ko wax jébbal naa la sama bopp. Maam Maaram baayam moo ko gën, musu dégg aslamtu nafsi. Loolu ci borom Tuubaa la tàmbalee 1882. Xanaa xamoo yoonu murid sax yëggu fi, ren la am 144 ans, ki ko sos na am jom muy sëñ Tuubaa. Waaye yoonu yëggu fi, tariixa boo dégg ci réew mi moo njëkk yoonu murid, mais ki ko sos am jom, ñi mu ko bàyyeel bari jom. Moo tax yoon wi agsi fii. Sëñ Tuubaa lu mu bàyyi woon Sénégal bi muy génn àdduna, léegi bu fekkoon 10 dem na ba 1000. Sëñ Tuubaa benn jumaa la fi bàyyi, ci njaareem la nekk. La indi jumaa yi bari yëpp Tuubaa muy 230 jumaa, moo indi jumaa ji ne fi Ndofane, ba pare doon jàkkee murid. Loolu mbaaxuk sëñ Tuubaa gi la ak Yàlla fay ko. Sëñ Tuubaa moo ne woon booy wër ko Yàlla dimbali, jàppal ci man. Yàlla sax li ma dimbalee daa kawe sama njortu, man ndimbal li kawe na sama njortu. Moo tax lu ma néewloo rek Yàlla bari na ko. Nasartani nasran yafuuqu sanni kasarta xulliya bi xayri man ni. Moo tax sëñ Tuubaa nee na Yàlla dama ko woo mu wuyu ma. Bi ma Yàlla wuyoo ak léegi diggante bi def na 70 000 at mu doog a bind Aadama ak Awa. Ajaabani rahmaanu xablal xalqi sab'ina alfa sanatin bil haqi. Kon du man dama koy xam ne ndax xaw ma ko. Sëñ Tuubaa moo ni ku dul Yàlla bi bind mbindee fii xamoo li fi man. Yàlla jox na ma lool, da koo nëbb ñëpp. Wali xaada sirran xaaba an xayri il mooy. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ci boppam laa dëgërloo woon ba mujj naa nekk kuy liggéeyal Yàlla. Fu ma toll moom lay liggéeyal. Wasixtu bi baaxin surtout abdaloo bi xadiman li xayri xalqi bil muksi wa safi. Sëñ Tuubaa nee na boo déggee ñu naan diw de defi caaxaan, nee na loolu bokkuma ca, man musuma defi caaxaan. Yàlla dajji na man samay caaxaan sànni ko bu yàgg, musuma ca jaar. Nabastu laxaa xabdan li moo lay wax doo xadiman li man andarki kalatal sunu. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla daf maa màndal ci kaasi leeram yi. Yàlla jox na ma loo xam ne gàcceel na géej gi, gàcceel ba bay daw ci kaw géej gi ak lam sëf ci teraanga, sama teraanga gàcceel na ko. Ko oosu ko tasxini bi azabu saratan wali xutta faydan axjalal bahra wal fulka. Sëñ Tuubaa nee na benn téere la am, alxuraan la tudd. Jenn diine la am, alxuraan la tudd. Benn xarit la am, alxuraan la tudd. Benn wéttal la am, alxuraan la tudd. Sama bakkan bi ni mu ñawee sax alxuraan la tax, sama njub gi alxuraan la ko jubal. Kitaabuka diini wowu xilli wa monisi hadani bil adi wa nafsi bi saka. Moo tax bu njëkk, avant Sëñ Tuubaa ñëw àdduna, alxuraan bu njëkk dañ ko daan taaxuraane. Booy takki soxna dañ lay takk ay sër ngay tari bàgg fa nga dëkk. Boo noppee ñu ni mokkal na ñu may la soxna. Sëñ Moussa Ka ne loolu taxu ko jóg. Nee na Sëñ Tuubaa tax mu ñoŋ, daanañ ko boolee ki tamaa ki réeti mu des ca géew ba. Ndaw lu rus ca tuuti ku jëm ngorom yóbbaale téere ba. Ku ko mënul def comme ndagaan di xoole mag ni jariñ daaj ne xalili wa habibi. Bu du ko noonu mu alak nu may tabib. Sëñ Tuubaa mooy docteur alxuraan bi. Sëñ Tuubaa dañu woon alxuraan damaa wéral bu njëkk. Yaa kitaabal karim anta abbi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Bu njëkk yaa nekkoon sama docteur. Ñu ne ko xanaa kon da ngaa nekkul sa docteur, muy damaa wér moo tax ku wér lu muy doy docteur. Maha balaa yi wa maha amradi wa birida tan xaaduli aqraad yi. Moo tax Sëñ Tuubaa dund na fi 75 ans, def fi bàkkaar. Sëñ Basiiru sa maam daa toog ak am naaru gànnaar. Sëñ Basiiru mooy liir téere bi, gis ko wax ni musuma mooy Yàlla. Sëñ Basiiru di koy yéemu lool. Naar bi ne ko pourtant sa baay wax na lu gën a nga yéemu liggéey. Musuma def bàkkaar, musuma jublu lu amul njariñ ko ëpp doole, musuma jublu lu amul njariñ. Sëñ Basiiru daanu parce que bëgg lu baax gi moo tax bu gisee lu baax di ko yéemu. Moo tax keroog bi Sëñ Tuubaa jógee géej, wax wàcc waaxu Moussa Siri bi ci port, ñëpp di ko xaar, maam Saraayam Fall gàttandu ko yóbbu ganale Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jóge fi. Loolu sax naa ci ñëw suñu waxtaane maam Saraayam Fall, waaye li ma ci bëgg a leeral rek mooy Sëñ Tuubaa ni mu bëggee doomu aadama ak ni mu fonk Sëñ Basiiru. Su may wax ci maam Saraayam Fall, li may bëgg wax lii dinaa ko wax incha allahu rabbi. Waaye ñu bàyyi xel daal ni Sëñ Tuubaa bi bindoon xasida yii moom amul nawle. Boo gisee sëñ bi di leen ci soññi pour ngeen koy jàng xasida yi, xasida rek moom a lijjanti àdduna. Jumaa joo gën a fonk ci réew mi, boo demee di julli teg fa sa téléphone ci buntu jàkka ji ak jumaa ji, booy génn ñu koy sàcc. Ki ko sàcc daa julli si woon te julli la ba tey mi ngi sàcc, baaxugul kon te julli day tere bon. Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen bàyyee jàng xasida yi, lislaam mën naa tumuraanke. Sama xasida yi ma dundal lislaam. Rajawtu in xiyaadul isbi lillahi wahdahu bi xatti lasi yahya bi xayru islaamin. Xasaayid mu dundal lislaam. Sëñ Tuubaa ne xasaayid yëmu ci dundal lislaam sax, waaye Yàlla sunu borom mi ma sàkk man sàkk Seydina Muhammad moo ni ma ñi tagg yonent bari na lool, waaye li nga ko tagg ma ci dàqal. Kitaabati lisil wara ahabu min xatti xayri wa liman yuhib. Léegi nag bu nit bëggee tagg Rasulullah bala ko Yàlla nangu, da koy jaarale ci laboratoire Sëriñ Tuubaa door ko nangu. Ne barke bi sama loxo la nekk. Ilaya xaada yum na la xatti wa maddu rabbi araaxa matti. Sëriñ Tuubaa nee na sama xasida arrangé wul kàccoor yi. Boo ko jàng ni fi léegi kàccoor bi daf koy déranger ba mu dem tëddi.
Nee na arrangé wul kàccoor yi. Kitaabati kabatatil fujaara. Sëñ Tuubaa lu la jural mu ni yoonu Yàlla awma ci nawle. Wa fi sabilillahi lan ujaara. Sëñ Tuubaa nee na sama noonu yaa ngi dëkkee jooy guddeeg bëccëg. Xam nga lu leen jooy la ñu naa mu ni sama xasida yi jàng moo tax ñuy jooy. Malaktoo xattu yeddi sinina wala hidaaya wa jaxal anina. Sëñ Tuubaa nee na man ku bari taraanga laa. Lu tax nga bari taraanga? Mu ni xasida yi moo tax ma bari taraanga. Malaktoo xattu yeddi muhtasiba wala xattu lii xayran kasiran salaba. Sëñ Maam Balla, sa maam docteur musu ko tiim. Sëñ Tuubaa nee na man kenn musuma faj. Koo fi gis nag di nga dégg nag ne sama maama joxoon Sëñ Tuubaa nangam, sama maama nekkoon médecin Sëñ Tuubaa, amul ci Sénégal, amul adduna. Sëñ Tuubaa mu ni saa yi ma tawatee ba jël saa xalima tagg Yonent bi, sama jàngoro rek. Isam tadaxtul muntaxaa su jaaxa saaxa li xëri ba nil aw jaaxa. Sëñ Tuubaa nee na xasida yi sax boo ko dul jàng, jigéen ñu xoor xëree mën a ci am, ndax mooy seenu can. Xasaayit moo leen di joxu can. Radat xasaayid lahina fil boxoor bi man yaqudu li biha mu xoor a xoor. Sëñ Tuubaa nee na xasida yi moo gën a kawe jaamu Yàlla ak mbindeef yi ñëpp. Buñ jaamu Yàlla, xasida yi ko moo ko doole. Doona makatibil ibadatu ma taqarrubi kulal masaya jamaa. Ba pare saa yu muy bind man Sëñ Tuubaa, julli ak koor day dugg ci biir xalima gi, asaka ak murum koor day dugg ci biir xalima gi, aj Màkka day dugg ci biir xalima gi, lu baax lu Yàlla sàkk day dugg sama biir xalima. Moo tax sama xalima di yéeme. Ila ya xaadal law fi kitaabatul xuyóoru lii mun salibaat mun salibaat li fustu bi duyóor bokk te lin xaada fi kitaabatul xuyóoru tanooru lil awtaani wut duyóoru. Moo tax Sëñ Tuubaa dañu woon xasida muutum laa ilaaha illallaah ci biir xasaayid la nekk. Moo tax xasaayid kenn mënu ko jàng di bokkaale Yàlla, parce que kuy jàng xasaayid yaa ngi kennal borom bi. Sëñ Tuubaa moo ni mbuut mi ci biir xasida la ko Yàlla dugal. Ilaa tawaalifi yaqul laa asraara laa ilaha illallah. Ba mu yàgg mu ni koo xam ne baat bi da lay jubal rek, xasida da lay jubal. Ilaa tawaalifi yaqul laa irsaada laa ilaha illallah. Beneen bi Sëñ Tuubaa ni xasida mooy laa ilaha illallah. Xasida nekk mooy wéetal Yàlla. Moo tax kenn mënut a jàng xasaayid bi bari ñu naan day bokkaale Yàlla, mënut a nekk. Sëñ Tuubaa neen xasida mooy wéetal Yàlla, mooy moo ko firi daxaa midaadi wa xilaami law li fasri laa ilaha illallah. Sëñ Tuubaa nee na xasida yi mooy dundub Seydina Muhammad. Yonent bi xasida lay dundee. Nit ku faatu bàyyi fi àdduna, dañ lay saraxel nangam ndax diw da ko gën a bëgg. Yoon sa tolom li mu gën a bëgg mooy xasaayid. Sëñ Tuubaa nee na mooy xontam, ci lay dund. Nee na ci lay dund. Wajal kitaabati masa yaaxuuta loo wa sey na nis dëri yaaxuuta. Sëñ Tuubaa nee yonent bi xasaayid rek moo ko mën a bégloo, xasaayid képp moo ko mën a bégloo. Nee na Seydina Muhammad ci boppam, li tax Yàlla boole maa moom, Yàlla daa bëgg ma di ko tagg, moo tax Yàlla boole ma. Ba pare yonent bi, yonent yëpp moo ci gën a kawe. 124 000 prophètes la Yàlla sàkk. 124 000 prophètes. Yonent sa sala moo mujj ñëw nekk moo jiitu. 124 000 yooyu Yàlla tuddul ñëpp ci Alxuraan, 25 la tudd. Waaye xam nga ñaata la yónni? 313. Ñoom li ñuy bari bari, yonent bi ci gën. Yonent boobu la Sëñ Tuubaa wax ni saa yi moo ko taggee, Iblis day samp xelam, Iblis day daw. Isam tadaxtul muntaxaa la si sabax tafdiluhu bakkal lahiinu wa abax. Sëñ Tuubaa Iblis nu muy dawee? Mu ni comme ni ko lay def buy daw. Faral lahiinu ka firaalil xirdi. Sëñ Tuubaa nee na xasida mooy dundub Seydina Muhammad. Yonent bi xasaay rek moo ko mën a bégloo. Xasaay rek lay bind mu muuñ ba ma gis ni kii daa kontaan, te saa yu muuñee Iblis samp na xelam. Isa katabtu ibtasamal muxtaaru min jinaasi kamaali iblisa bi istitaaru. Moo tax ñëpp fegal na, ñëpp fegal. Sëñ Tuubaa la Yàlla yónni. Sëñ Tuubaa moo ni Yàlla daa yónni yonental Aadama, mooy premier yonent. Xam ñaata téere la ko jox? 10 téere, ngir bëgg ñu tege ci yoon. Yàlla sunu jub da koo neex. Mu jeexal, Yàlla yónni doom ji tudd Cheikh Sa, jox ko 50 téere. Cheikh Sa jeexal, du ñëwaat ci àdduna, dootu ay mukk, fegal na. Yàlla yónni Idrissa, jox ko 30 téere, fegal na. Mu yónni yonental Ibrahima, jox ko 10 téere, fegal na. Mu yónni yonent Yàlla Moussa, jox ko Tawret. Yónni yonent Yàlla Moussa, jox ko Injil. Yónni yonent Yàlla Daawuda, jox ko Saboor. Yónni Seydina jox ko Alxuraan. Xam nga Sëñ Tuubaa lu mu wax ci ñi 104 téere yooyu? Li ma limal 104 la. Sëñ Tuubaa nee na boo jàngee sama xasida yi, am nga yoolu ku jàng 104 téere yi, ndax ci biir laa ko dugal. Hëble yaa wahaabu kaw nu aqali ka kutubin xat unsilat fi naqli bokk teg li wajhil karimi kuntu ak kutubu wa fi kitaabati atat nil kutubu. Te maxaama moo dégg ñu naan diw am na ko, xasaayid am na ko. Nee na xasida yaa ngi ca maxaama tege. Wasalliman fil ali wa sahbi maha wa fi tawali fil maqamati maha. Sëñ Tuubaa nee man ku kawe laa, man ku màgg laa, man ku tedd laa, man sama njariñ day sax ba faw. Lu tax mu ni xasida yi moo tax Yàlla màggal ma. Bajjala nii ims dawo wa salaba ilaya nafan daa iman fan salaba. Sëñ Tuubaa nee na yeneen yëpp man la ñuy buggale woon ndax xasaayid. Te saalixiina yi ñoom ñëpp koo fa gën ci bàmmeelam laaj ko ko gën a bëgg sa xol, muy la man Sëñ Tuubaa.
Rabbi bi aqi ramadana abli kaw ni sururo saliina xabli. Ñoom man rek la ñuy bëggee. Sama xasida yi sax Yàlla du koo def mu toppee jëf yi ña ma jiitu woon. Ko fi jiitu woon Sëñ Tuubaa doon ku baax, loo fi jëfoon nee na moom mbindum ñoo toll daraja. Damma xurufi li fiali sabiqina al awalina radal abiqina. Sëñ Tuubaa yëmu ci loolu de, waaye nee na sama liggéey bi Yàlla def na ko moog jëfi saxaaba yaa tolloo. Damma bi jaayil asimi xidami li xidami sihaabi yaasal xidam. Sëñ Tuubaa yemul ci loolu, nee na man ku ma liggéeyal Yàlla fay na la, moo xam malaaka nga, moo xam nit nga, moo xam jinne nga. Am li la si xaddama ni insaana malakan aw masturan aw insaana. Sëñ Tuubaa nee na yow maa ngi mbindeef, bul bëgg sab sëriñ ba jiñ ko Sëñ Tuubaa, koo ko jiñ danga koo jay, du Sëñ Tuubaa. Wallahi ka demoon Gabon amul nawle. Sëñ Tuubaa moo ni man damaa wéet ci li ma doon, madda ilayal waasihul munfaridu nay leen bii fii abadi nan faridu. Moo tax yeneen yi fi ñëwoon, ku fi ñëw Yàlla da lay jox boo fegalee sa morom ñëw. Sëñ Tuubaa nee na man bi ma Yàlla joxee ay gi fegalu ma ci man la ko yemale. Zawari lil aq bila ixfa yi lii sataxat noorin bila iddifa yi. Yàlla daa feeñal ci man ak dëgg ca du ko nëbb. Yàlla damaa tàllal projecteur bi mu tàllaloon gaa yi baax yi te du ko fay. Yàlla du fay projecteur bi. Bi yéefari ne dañuy fay leeru Yàlla gi, Yàlla day leen mun leen ko fay. Sëñ Tuubaa loolu la wax Rasulullaay ni leer gi du fay. Allahu nuuru saat wala ardi munfaridan wala seetifu noonu lay ittifaawu. Waaye Sëñ Tuubaa leer gi lay doxal. Sëñ Moussa Ka nee na ko leer gi ak dëgg la goo yor, mooy sirub dëggoom bala ni naat te doqi góor ña ñuy sannaat ñëpp ni nu tale libaat kenn yëngul ci xarnu bi. Mu jàll toog ca gàngu naayam nga buur Yàlla rang rang koy midaayam di waaye mu jox ko seeni gaa yi. Keroog la Sëñ Tuubaa atte xarnu bi, mën naa atte xarnu bi. Wala Sëñ Moussa Ka nee na Sëñ Tuubaa saa yoo gisee mu bëgg rek yonent bi tax mu bëgg, saa bu retaanee Seydina tax mu bëgg. Njool Màkka daal lay sigaree soo ko tuddaa mu daal di ree, giñ nañu daawul sore jikko mi war na xarnu bi, jikkoy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ko gore la. Sëñ Moussa Ka nee na, Sëñ Moussa Ka nee na du sàmbaalaar. Sëñ Moussa Ka nee na Sëñ Tuubaa du dóor ndaw, du merloo mag, mënul gan tëlee dëkkam, amul xaar ma Yàlla, du xas nit ci waa këram. Sëñ Tuubaa musta wax négatif, lu positif rek te lu baax lay doon. Sëñ Tuubaa musta mere benn mbindeef lu.
Sëriñ bi nee na moo njëkk a ñëw. Sëriñ bi nee na moo njëkk a ñëw. Addi Sëriñ Tuubaa kuñ kii moom di tagg sa maam nga jox ko say or ak la nga yor lépp, kii waral lépp te tax lépp am muy Sëriñ Tuubaa nag la ñu wax. Ñëw leen. Sëriñ bi Fall ñoo ngi lay siyaar. Ku ma ne am Yàlla moo jënd ordonnance, ku ma ne am rek Yàlla moo jënd ordonnance. Mu ñëw. Sëriñ bi ne na ko continuer. Fall ñoo ngi lay siyaar bu baax, jërëjëf. Sëriñ bi ne na ko continuer.
Waaw, xam nga li tax sëñ bi, sëñ Moussa Ka ni sëñ Touba bi mu koy tagg dañu ko yaway bàyyi Alaaji Fallu Mbàkke, yaway liggéeykatu taaxa, taaxa mooy Seydina Mohamed. Abol Fadili àqana xaddimu taaxa wasa sirtu habibi wala la jaaxa surtout balla balaa wax ndegam xamoo daam yaaramub sang yi Mbàkke sangub sëñ Abdourahman Lo. Daal ni waa kër maam maaram gépp boo leen boolee bu doon ab seen sëñ Tuubaa mooy kër ba caqu kër ma aram mooy dikkal ba ñuy raas ñi teew ak ñi teewul asal du seen maas. Sëñ Tuubaa mooy ndaama la gàttan ci gitti waa Faase taro yaare mi faase ak rijaali mukk naa seet. Neen sa ñaari bët yi doo ci gis ku mel ne sama sëriñ alalam tara xay naaye mis la say xii kamaalan wa jamaalan asala wasxii. Sëriñ Bamba du seen màppandoo du seen maas. Na ngeen déglu mbindam mi borom aras maas. Borom aras mooy kan? Yàlla borom bi moom maas xasida yi la sëñ Tuubaa la sëñ Moussa Ka wax. Jar naa leeral de. Sëñ Tuubaa moo ni saa yi may bind xasida xalima gi day jàkkaarloo lawhul mahfuus fa lay bàyyi ko di ñëw ci man. Waa jëxa lawhi wa xilaami lawha wa xalama lasi hada waaw haa. Sëñ Tuubaa nee na saa yi may bind li may bind lawhul mahfuus lay toxoo. Nee na ko am xel doo ci werante. Moo tax mbaaxuk sëñ Tuubaa gi walaay ñaam jom xam na ni sëñ Tuubaa ku baax la. Iblis xam nga ni moo gën a bon ci àdduna, Iblis ak àllaaxira gënu jëm. Sëñ Tuubaa nee li muy bon bon xam ne ni maa jiitu gaa Yàlla yi. Lam yanhuni iblisu fii layaadi llahi ilaa jinaani laahi seen ayaadi taradahul baaxi li xëyri wan saraf wa bi taqaddumi wax sama teex taraf. Sëñ Tuubaa Iblis bon na lool waaye xam ne ni may premier. Walaay musul des ginnaaw sëñ Tuubaa déedéet, te du am mukk ba dina tukki. Moo jiitu première yi, bokkul sax ci course bi.
Dafa am benn jamono sëñ Moussa Ka sëñ Fall di ko limloo askanu Mbàkke la ko tàmbali ci Maam Baram ba fii ñu toll. Booba sëñ Cheikh sëñ bu sëñ Cheikh moom mooy door a gane jamono. Sëñ Moussa Ka lim ko mu toll ci 1259 personnes. Sëñ Fall ne ko dindil sëñ Touba bokku ci. Mu des 1258. Sëñ Maam Balla 1258 mooy kulla yawmin fi sax ni lay jàpp mooy nax suru. Loolu li muy tegtale mooy càppaa colik sëñ Touba gi. Sëñ Touba benn modèle la. Boo gisee sëñ Touba doo gis ku mel ni moom. Moo tax sëñ moom sëñ bi ma doon wax léegi, bu daaraa musaan ñàkk xaalis du yalwaan du woyaan, day wax doomam yi bind leen kaamil wecc ko ko sëñ Touba ca lay bokk ci kaamil ba. Li ma lay wax nag booba doomi sëñ Touba jenn gëneegul jamono. Sëñ Touba 20 ans la am, maam Thierno am 10 at, maam Cheikh Anta toll ci 5 at. Ndax moom sëñ Touba 15 ans la ko mage, mage Thierno 10 ans. Borom Daaru Muxti, borom daaru ak maam Cheikh Anta ñëpp fii lañ gën a jamono Saloum gii. Keroog dañoo ànd ak Soxna Jaara ak sëñ Touba ak doomi sëñ Mor yëpp yóbbu leen Gàmbi, fa lañ ngénte borom daaru bu dëkk ñuy wax Njàmbakunda. Boobu lañ toj Pawas côté gii, ñu dégg fital yi tàkk. Moo tax mu jeex, mu def jeexit ci maam Thierno mu yari fital. Sëñ Mor yónni sëñ Touba ak Thierno ne dama leen wecc kaamil bi ñu binde ko, kër gi amul dara. Kajoor gépp kenn jëndul seen kaamil bi ndax dëkk bu naqari. Sëñ Touba ne ko nañ jàll ba Bawol. Ñu ñëw Bawol, kenn jëndul kaamil bi ndax xaalis amul. Sëñ Touba ne ko nañ dem Siin. Buñ demee Siin bu jarut ñu jàll Saalum. Far ñu gis góor gu yor ak jur. Sëñ Touba ne ko dama laaj kee ndax bëgg na ko. Maam Thierno ni ko taxawal ma dem laaj ko, mën ngaa téye kaamil bi. Daal dox ba ca góor ga ne ko kee taxaw sama mag. Réew mi nag maam Thierno ci gën mag moom borom Darou Mouhty. Kee taxaw sama mag ak góor gi ne ko lu mu bëgg, mu ne ko kaamil bee mu yor ci loxoom sunu bàyyee lu ko yónni da koy wecceeku. Góor gi ne ko man de damaa jàngul moo tax dama ko soxla, waaye am naa soxla sos bu ko sama ji fajee ma faj soxlaam. Mag ji kat 20 ans la am, tuddagul sëñ Touba, nekkul bàyyi Alaaji Fallu Mbàkke, du bàyyi sëñ Basiiru, du bàyyi sëñ Baara. 20 ans la am, yoonu murid taxawul, bàyyi ma ngi dund. Waaye daa bari jom nag te yàgg naa muuru kawram ko du feeñ. Maam Thierno dem ni góor gi kee sama mag, mu ne ko woo ko mu ñëw. Sama loo bëgg sax? Góor gi ne ko man ne soxla si mooy gudd fan laa bëgg lool, booleeg am kattan. Bëgg naa sama jur gi bari lool, bëgg naa deer it dee rek tàbbi àjjana. Xanaa maam Thierno daa war a wax sëñ Touba ni ko góor gi lii la bëgg, waaye daa jël engagement ni ko sama mag jee taxaw mën na ko. Mu ne ko wool sama ji mu ñëw. Kon sëñ Touba ngi tepp di ñëw, benn modèle la. Sëñ Touba dafa diggu doomu, ñoolul gàttul. Waaw, tuñ ma dafa jib, kanam nga dafa xeereer. Sëñ Touba ku mu waxal dalay dee du xaqtaay yi musul tàllal tànkam, du jul fu dul penku. Sëñ Touba ku ko tëkkale da nga koy jege, du borom Touba. Wallaahi benn modèle la. Yàlla bindaatul ku mel ni sëñ Touba. Ba ci ak njabootam da ngay dégg ñu naan da koo nuru nangam, da koo nuru nangam, waaye diw ak sëñ Touba kiif kiif yàlla bañ ko nuroog moom ndax amul nawle. Moo tax keroog ba naar ba ne Seex Mustafa al Karim, damay dégg ñu naan la yow sëñ Touba nga waroo ko nangu, kama gisoon Jurbel amul nawle. Seex Musaa dañu ko tigi kooku amul nawle de, waaye man de dina mën naa ko nangu ndax maa ko fi nekkal. Naar bi ni ko kooku it du sol yére bu am poos. Seex Musaa ni ko ba tey nangu naa, waaye koo gisati mu sol mbubb mu am poos, poos ba xaalis ko tax a jóg. Kane woon Jurbel moomu nawle rek, waaye man doobu yaafus ndax bindal naa ko 40 kaamil te gërëmal te musuma mooy yàlla. Doomi sëñ Tuubaa la, loolu engagement la, musuma mooy yàlla. Bi sëñ Tuubaa ñëwee góor gi ni ko wax naa sa rakk ji li ma bëgg, kii séddale xaaral tuuti, wax naa sa rakk ji li ma bëgg. Sëñ Tuubaa ni ko waxaat ko nu dégg ko, waxaat ko nu dégg ko. Nopp yi garab yam yor tax sëñ Tuubaa. Góor gi jaaraat ci ni ko man de gudd fan laa bëgg, dama bëgg it sama jur gi bari lool, bëgg naa am kattan, bëgg naa dee rek daal di dugg àjjana. Xam nga nu sëñ Tuubaa def? Engagement la jël ni ko loolu manu na. Ak di ko raf nag loolu manu na, ca 20 ans la am kat. Góor gi ni ko baax na, yow de li nga bëgg manu na, xoolal xàbban wala neex nga jàpp yóbbu, xàbban mooy nag bu baax. Sëñ Tuubaa ni ko des na, man mii mënuma nag, Ceerno saa rakkit mënul nag, wutal ko nu ko bijjantil ba mu génn fii. Góor gi ni ko loolu tam mën naa nekk. Sëñ Tuubaa ni kon tàllal sa yoxo yi ñaan, yoxo mooy ñaar, loxo mooy benn ci wolof. Mu tàllal sëñ Tuubaa ñaan ni ko kon bu booba xam nga diggante ñaata at la? 40 ans la ñu door a gisante waat. Booba sëñ Tuubaa 20 ans la am, 29 ans ci la sëñ Mor Sali faatu. Sëñ Mor Sali ci loxol sëñ Tuubaa la faatu. Bokk na ci kàddu yi mu dox sëñ Tuubaa, bàmmeel dama la faa yaakaar, sëñ Tuubaa ni ko des na la fa dimbali. Sëñ Mor faatu, waaye sëñ Mor sëñ xool xam nga fu mu doon addiyam, fu mu doon dem gànnaar la yóbbu addiyam. Xam ku nekkoon sëriñam, maam yi sëñ Masamba, Masamba Anta Ceebo, moo tax ñu leen di ko deqali. Deqali gam doon wax sëñ Tuubaa nañu fa yóbbu, nit dafay faatoo ñu romb foofu yëpp, romb baayam, romb sëriñu baayam ba indil ko sëñ Tuubaa. Tuubaa yàlla daa fay borom Tuubaa.
Yàlla doo ko fay fay baayam la baayam doon liggéey jiw moo sànkuwul. Sëñ Tuubaa baayam faatu 29 ans mu taxawal yoonu murid, 30 ans ci la taxawal yoon wi. Bi yoon amee 10 at, sëñ Tuubaa toll ci 42 ans, ñu génn ko réew mi, mu dem Gabon. Def na Gabon 7 ans moom sëñ Tuubaa. Bu koor bu doog jotee amul lu mu ndogoo, garabu mango lay yey ba mokk, mu naan ndox mi yàbb garab mbaay gi. Xam lu mu ci teg? Alhamdulilahi, neem dog naa sama koor gi, suba la koy amaat. Wallahi sëñ Tuubaa mu ñëw Sénégal ni sëñ Fallu: "Jàngal ma xës yaa xere day fi." Sëñ Fallu jàng bàggal, mu ne ko: "Jàngal yaasar bu saraati." Mu jàng bàggal, mu ne ko: "Xam nga ñaari xës yi kañ laa ko taalif?" Mu ne ko: "Sama kooru baa fa léegi ca Gabon. Gu njëkk gi keroog weer yi feeñee laa ko taalif, gu mujj gi keroog biñ ne weer yi feeñee dañuy korité. Waaye diggante ñaari xasida yi lekk ma fi sax lu cin togg." Nga yaakaar ni sëñ Tuubaa bopp moo tax mu tukki? Kon intérêt personnel da ko tax a génn loolu. Sëñ Tuubaa daa bëgg ñu jariñu. Bu fekkoon sëñ Tuubaa daa échec ci kanamu tubaab yi, ñun duñ gën a jamono bay bokk ci ñii. Est-ce que Ndofane gii dina am ba sëñ Mame Balla di fi ñëw di fi taxawal lu mel nii? Waaye sëñ Tuubaa daa esegul, esegul benn yoon, wallahi esegul. Te sëñ Tuubaa bu ko neexoon, bi tubaab bi nee ko lii nga bëgg, mu jënd galaas toog ci réew mi, waaye mosu ko def. Sëñ Tuubaa musta seral ci kanamu tubaab bi. Yi ngay dégg yëpp nag naan sëñ Tuubaa daa xas tubaab baag da ko def nangam nangam, sëñ Tuubaa du tooñ, du tooñ, du joxal bi nit, du jël baaraam di ko teg ci bopp nit. Sëñ Tuubaa lenn la wax tubaab bi, lii lay tontu. Buñ ko ne yaa wax nangam, danaan ki ma ko wax woo leen ku mu ñëw, maa ngi moom ñu wax ba xam ko wax dëgg. Kaddu gi rek lay wax, waaye kooku du ñëw mukk. Ñu tuumaal ko, génne ko réew mi. Li gën a métti lañ tuumaal sëñ Tuubaa, dañuy wax ni sëñ Tuubaa terroriste la. Mu ne luy terroriste? Ñuy wax ko baat bi ci arab, jihadiste. Mu ni dëgg la, jihadiste laa, waaye du yoruma ngànnaay. Man musuma xeex, du ma lor kenn. Benn ngànnaay laa yor, muy xasaay yi may tagg Rasulullaay, mooy sama ngànnaay. Sëñ Tuubaa nekk na Gabon, mu métti lool ci moom. Korite jot na, sëñ Tuubaa di julli korite, bu kàbbaree ay xale yu jigéen ñi ñàkk maar di xaqataay bi daanu fi suuf, xamuñu koy julli. Nee na wéet naa fa lool, mel néew bu nekk ci bàmmeel. Léegi sëñ Tuubaa gën a wéetali ko ci àdduna. Xoolal Poroxaan gii ba fi soxna Jaara tëdd. Fi ne Poroxaan gii am na ñoo xam ne dañ fi am kër bokk ko, boo leen joxoon milliard, ñoom waa daara bi kenn ku ne mën na ci am xaalis bare bari, waaye dañuy bañ ñu ko jaay. Or nekku fa wala feeñagu fa, pétrole nekku fa, jamaa feeñu fa. Ka fa tëdd muy yaayi sëñ Tuubaa moo jox sa valeur bi mu am. Moo tax kenn du fa am kër di ko jaay, rawat na kër goo jënd ngir di fa màggale. Loolu Yàlla moo ko fayee sëñ Tuubaa. Te soxna waykat dañu woon soxna Jaara maam ndokkul ndamul ko am daam am ngaw kaañ, aw kaañ ni yem ci maa yaayi sëñ Tuubaa. Yaa jëm ñoŋ la ñëpp doon diir, yaa rëy muur. Mooy sëñ Tuubaa Yàllaa ko teg ni jigéen ñi dem leen góorgóorlu, ku ci doon jàmbaar ma jox la ko, mu ñëw àdduna nga doon way juróom. Soxna Jaara gañe loola. Moo tax mu ne ko yaa jam ñoŋ la ñëpp doon diir, yaa rëy muur, muur loo doon ku jekki soo muur. Nee nañ saay maam sooyoo sooyuloo gaay yaa man giir ni soxna Jaara àdduna ba fi teeloon ñëw, yaay doon yaayi Moussa wala nga doon yaayi Xiisa wala nga doon yaayi Sidna Mohamed. Boo teeloon di yaayi Moussa mbaa Xiisa mbaa te Yaasin ma gétt ñëpp ci taar góor a góor. Sëñ Tuubaa taxawal yoon bi 10 at ñëpp ko géej. Bi sëñ Tuubaa ñëwee Sénégal, maam Serigne Fall moo ko gàttandu ci waxu Moussa Siri bi ci port. Ñëpp taxaw di ko xaar, daa sëkk ci kanamu sëñ Tuubaa ni ko waral ma boot la. Sëñ Moussa Ka talif na ko ci boobu mi ngi dund. Daa boot sëñ Tuubaa keroog, moo tax murid yi xaqataay li mu ko boot moo leen def ree. Cheikh Rafal daal di jaas fab Bamba daal di ko boot yóbbu këram. Nee na keroog bég nañu mbég moo xam ne jooyloo na France. Murid yi ree ba taqaaju, marit yi jooy ba xaaju. Sëñ Tuubaa dal fa ba ngan gi jeex, sëñ Tuubaa dem Louga, Ndar gam jóge woon, jóge Ndar ñëw Louga. Bi mu ñëwee Louga ba ñëw Kokki nag, sa maam la woolu sëñ Basiiru. Xam nga ku mu yónni? Sëñ Omar Gueye Anta Nguna, mu dem jëli ko. Bi sëñ Basiiru ñëwee gisul sëñ Tuubaa, gisante wunu sëñ Tuubaa. Xam nga yow, waxuma sëñ Tuubaa, mais yéen rek ku ci tukki bàyyi sa soxna mu am tout tànk sa ginnaaw, nga def ci réew ma 7 ans, yàkkamte ngaa gis sa doom ji, rawat na appel vidéo amul, dara amul. Sa doom ji yàkkamte na laa gis, ndax daa gën a jamono màgg, laaj na bàyyam, ñu ne ko tubaab bi ko yóbbu. Sëñ Basiru bëgg naa gis sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa bëgg na ko gis. Sëñ Basiru da ko gis daal di wadd songu sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ni ay gore noonu laa doon waxee, da nga maa xam bay wadd di ma kott. Mu ne ko xam naa la kii. Sëñ bi ne ko man a kan? Mu ne ko yaay magi Baay Cerno. Sëñ Moussa Ka ne keroog la sëñ Tuubaa ree ca kaw ñu dégg ko. Keroog daam dañuy teqal ree ndax fii Basiru toll. Daal ni ko fu sa bindu tey? Mu bëgg a wax ne sëñ daam mi koy jàngal daal di fekk gémmiñam ni ko moom di bindu tey mooy la xadraa di sortu fati. Sëñ Tuubaa ree ca kaw daal Yàlla gërëm na ma gërëm ndax fii Mouhamadou Basir mi fi mu toll sama doom ji. Donc kon reetaanu sëñ Tuubaa bu ko magi murit amee, samaam sëñ Basiru tax. Loolu ndam lu rëy la. Say noonu génn la réew mi, Dafa yow 7 ans mënuñ ci yow dara, ñu delloo si la sa doom ji nga bàyyi woon sa ginnaaw mokk jàng alxuraan bu toll ci saar wi Yàlla gërëm woon saxaaba yi la xad radiya, mooy saar wi saxaaba yi jaayante Rasulullah yi, sooratu Fatiha. Sëñ Tuubaa wax ni lii moo tax ngeen am ngërëmul Yàlla. Moo tax bi Sëñ Tuubaa ñëwee ñëw Sénégal, gis Sëñ Basiru jóge Sànnoosi, Sëñ Tuubaa dem Daaru Salaam, fi mu jaar fi yëpp, jóge Daaru Salaam ñëw Daaru Manaan. Bi mu ñëwee ba Daaru Manaan, commandant Alice moo ñëw jël si Sëñ Tuubaa, yónnee ne ñaari ndaw, Sëñ Tuubaa bañ. Troisième bi daa ñëw ni Sëñ Tuubaa: "Lu tax nu woolu la ñëwoo?" Sëñ Tuubaa ne ko: "Du ma mën a ñëw." "Lu tax doo ñëw?" Muy: "Maag yéen bokkunu fu ñuy gisee." Wallahi ragalut de, bokkunu fu ñuy xoole. Yéen adduna képp ngeen bëgg ci adduna ni mu toll, adduna bi 225 réew la. Sëñ Tuubaa neen lenn la fi bëgg, fu ma lal saa der bi mën faa jaamu saa borom, bëgguma fi dara. Moo tax bokkuma ne gis-gis. Ci sensé am na mag mu yuuxu, Sëñ Tuubaa ne ko: "Lu waral yëngu gi?" Mu ne ko: "Waxal ñu dal ci kaw tubaab yi, ñu woote guerre." Sëñ mu ne ko: "Du ko jar, musuma am xarit ba yaakaar ci kenn, musuma am xarit bu ma yaakaar, musuma am soxla bokk kenn, musuma ragal kudul Yàlla, sama roogi ci loxo Yàlla nekk. Inni lam arju siddiqan wala axaf abduwan bi simaami bi yadillahi." Ñu jëlee Sëñ Tuubaa fii yóbbu Gànnaar. Sëñ Tuubaa def Gànnaar 4 ans, jógee Gànnaar ñëw Ceen Jolof, def 5 ans Ceen Jolof. Bi muy dem Njareem nag, Sëñ Tuubaa daa bind ñaari biir yoo xam ni da ca reetaan tubaab yi, te tubaab yi dégguñu ko. Sëñ Tuubaa dañu leen: "Bukki bi dafa seex munaat bi mu dëgër, mu ne xaaral ma def ko ci dex gi, su ma dëppee fekk mu gajaf." Loolu moo dal tubaab yi ak Sëñ Tuubaa. Xamul tax ñu ko yóbbu Njaareem, mooy defar na taalibe yi bàggal. Bu ñu yóbboo ci taax yi, taalibe yi dañuy yàqu, moo tax ñu yóbbu ko fa. Njaareem ay taax la, Jurbel bu fa yóbbu Sëñ Tuubaa fi indi Njaareem, waaye Jurbel la tuddoon. Boo leen fa yóbboo, taalibe yi mu defar, buñ jaxasoo tubaab yi ak jaxasoo jigéen ñi, bu yàggee defaru Sëñ Tuubaa bi day yàqu. Sëñ Tuubaa ñu leen: "Da ngeen a juum, foofu lay gën a baaxee. Suñu àggee Njaareem mooy sama taraanga, te mooy seenu dee." Mooy raamu masiri ila Jurbel la daala si la waayenoo sirrama fi seen ma raamu fa sayru mawtun ala man naasaho waasan wa inno wa xayrun ibxaali wa ikraamu. Ñu dem Njaareem nag, ñoom ñu gën a torox, ndax Sëñ Tuubaa nee tubaab yi lañ ma tabaxaloon màbb na, xasida yoo ko màbb. Hadamtu bil xatti binaa man jamaha wa kulli man wala fadru yamaha. Sëñ Tuubaa ñëw Njaareem ba ñaari at na 40 ans yi mat, ndeysaan, góor ga jóge ba siin ñëw dugg kër Sëñ Tuubaa. Yàgg na fi lool, 3 fan mënut a gis Sëñ Tuubaa, 3 fan. Bi mu ñëwee ba jàkkaarlu Sëñ Tuubaa, da ko jub rek bëgg a wax. Sëñ Tuubaa ne ko: "Bul wax, yaay borom xàbbaloo." Góor gi du ko fàtte woo ko, mu ne ko: "Nun duñu fàtte." Sëñ Tuubaa ne du fàtte, du juum. Nee na du ma juum, du ma waru. Lam yan oni sahwun wala ixtiraarun yaa man xaadili anwaaru wal asraaru lin xaaditi anwaaru wal asraaru. Yàlla damaa fegal njuumte ci dara jëy Sidna Muhammad. Waxaani bii suwa wali kana bil muna wali xaali ixlaasan bii xat maa sahwi. Musuma juum, musuma def bàkkaar bu ndaw, musuma xalaat sax lu ñaaw. Xalaat lu ñaaw li mu yombe ñëpp lay dal. Sëñ Tuubaa ne loolu musuma dal man, sama xel musta xalaat lu ñaaw. Lam yanu këlkëli irtiyaabu lam yamil ila lisaani àq mooy musuma wax góoromoo, musuma wax lu ñu naa mu tuub ko. Yàlla musuma yedd. Boo jàngee alxuraan, yonent yi bare bare ba Yàlla da leen a corrigé: lu tax nga def nang, lu tax nga def nang, lu tax nga def nangam? Sëñ Tuubaa ne Yàlla musul jaar ak man ci corrigé. Lam yan oni sajurun wala waxit, Yàlla musuma jàjji. Moo tax man Sëñ Tuubaa sama dund ak ëllëg àjjana feet lay doon. Boo xumuri ilal jinaani xiidu. Wala Sëñ Tuubaa ne bis penc ku ma fay xool dama fa gis. Affaire bu yéeme la nag loolu. Lu tax doo fa ñëw, Sëñ Tuubaa? Muy li tax nit war faa teew nekkuma ci woon. Tribunal bu Kaolack bi li lay jege jege, boo fa amul audience wutoo fa dara. Wallaay ku fa amul dossier wutoo fa dara. Yéefar yi duñ ñëw bis penc, parce que ñoom seen dossier Yàlla classé na ko bu yàgg, siwit la nekk. Bu ñuy jéggi siraat lañuy turux biir jaxanam, duñ ñëw bis penc, xam nañ fa lu jëm. Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen taxawee fi kanamu Yàlla di tiit, seen xar kanam yi di xëm, man ña nga fekk ñu may orienté àjjana naa ma fii ngay dëkkee, sa tabax yaa ngi nii, boo duggee fii dina baax. Isa li rabbi anatil wujuhu falil jinaani min huli tawjihu. Sëñ Tuubaa bokk toog nun de. Yàlla nee na ko bu nit ñi fanaanee jaamu Yàlla, yow nga xëy suba naan kafe wala nga naan ndox, loolu mooy jëfi aada, wala nga gëmmentu force ba tuuti, wala nga bëgg a barkeelu ci xéewal gi, xéewalu tuuti. Yàlla nee na ko mooma dàqal jaamu Yàlla mi ne fii nelaw yi. Sëñ Tuubaa naw mi waxaada tii la da lay ahab minal xibaadati way noowal ahab. Sëñ Tuubaa nee saa yi ma lekkee mbaa ma naan, Yàlla ni ma: "Ahmadu, gërëm naa la, ni nga lekk kenn lekke wu ni, ni nga naane kenn naane wu ni, moo tax gërëm naa la." Isa akaltu aw saribtu radiya han ni ridwaano man xaradiya. Ndax Sëñ Tuubaa lu muy def da ci yéene ak jaamu Yàlla. Loolu la ñu rawee ñun. Musta neenal dara. Sëñ Tuubaa nee musuma jëf ay neen, comme toog di rëdd say baaraam, wala ngay foq sa loxo yi, wala ngay focc séeré yi, wala ngay fo sa sikkim bi. Sëñ Tuubaa nee musuma jëf ay neen, lu ma def rek ak jaamu Yàlla la.
Xarajtu bi fadlillahi min kulli batilin ilal haqqi wal imaanu billahi rasaxu. Moo tax koo dégg mu naan daa bëgg Sëñ Tuubaa, ne ko doo première, doo deuxième. Bëgg Sëñ Tuubaa, Yàlla mooy première. Sëñ Tuubaa moo ko wax. Yonent bi topp. Sëñ Tuubaa moo ni Yàlla daf maa seedeel ni ma la bëggee, ku dul Muhammad bëggewu la noonu. Sama ginnaaw, sama ginnaaw Muhammad rek la bëggee noonu. Sahida li rabbi bi annahu al ahab lii min siwaahu wa nabi ba'du ahab. Yonent rek la ko bëggee. Sëñ Tuubaa nee na gaa yi Yàlla yi sax liñ doon daw di ko wuti muy lu baax loola, man mii lay wër pour ma jëf ko. Yaqudu lil mulku doona raybin fadlan yaddi rijaalal xëy bi. Sëñ Tuubaa nee na dee ak saytaane ñëpp a ko ragal di ko daw, ñoom man la ñuy muslu dee ak saytaane. Lii xaadama farra ilay naasu farra minal mawtu wal xaddaasu. Waaye lu tax Sëñ Tuubaa mu ni man Yàlla ma am sama dee, xës dee ñoo tax du ma dee, xaddamtu bil xatti bi naa mawti lee naa waxat rafet sawti, fi lay bàyyi sama kàddu gi. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla daf maa terale man Sëñ Tuubaa, saa yu ma yëngutoo barke la ak jaamu Yàlla la, saa yu ma nee kër kër yi ak jaamu Yàlla la, su may seet dara ci sama néeg bi sax ak jaamu Yàlla la, su ma nee tekk def ma dara ak jaamu Yàlla la ci man. Akramani llaahu bi kawnil harakaat wa sakanaatu taaxatun wa barakaat. Yàlla dara musta nee noonu dara yi Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa bi Yàlla joxee ndigal lépp la jëf, bayiwul dara, bayiwul dara. Fi ne Yonent bi produit wu Yàlla la bu fi Yàlla indi. Yonent bi ab produit la bu Yàlla jox nit ñi ni leen consommé leen ko, ku ko ci gën a consommé ma fay la. Produit bi ku gën a consommé borom Tuubaa la tudd, Yàlla fay ko. Xam lu ko Yàlla fay? Yàlla da ko ni nit ñi Seydina Muhammad ci gën, mais yaa ma ci gënal, ndax li ma bëggal ku ko def yaa ko def. Sëñ Tuubaa moo ni Yàlla nee na mën la gën a sopp ci mbindeefam yi. Anta lasi hababtani ilal wara hatta yaznani nadban wasara. Ca man sama xalima kat ku mu sa tedd moo la gën a kawe waccal xilaami fawqal kurama. Ndeysaan, xoolal sëñ Maam Balla mi toog ci kaw, ngeen toog ci suuf. Ñi toog ci sees yi daa bëgg mu taaru rek, waaye bu joxoon ndigal ñëpp suuf la ñu toog. Loolu duy pexe de, dogalub Yàlla bi la. Sëñ Tuubaa moo ni ni ma nekk ca kaw nii tiim ñëpp duy pexe, Yàllaa ma ko may. Antal aliyu la si ahlatani abadan bi xayri makarin wali xalalta Yàlla. Te Yàlla lu mu joxoon yonent yi jox na ma ko. Ah tey te nii innakal muuti munal kurama kafaytani jumlatan ahdaay Yàlla. Ndeysaan, moo tax góor gi raam ba jàkkaarloog Sëñ Tuubaa ne Sëñ Tuubaa yaa ngi ma waxan am na benn rek ci ne sëñ bi ne ko waxal ba nag bana am, mu tàmbali di lim ne ko ah gudd fan gi dëgg la, kàttan gi dëgg la, am naa 100 at yu manqué benn siin laa doxe ba fii. Sama jur gi daa bari lool ba maa ko moom rek laa ci xam, mënu ma ko wàññi, damay taxaw naan lii maa ko moom, dee rek ma dese, bàmmeel ba ma la waxan ak àjjana. Sëñ Tuubaa ne ko dawul wax dara benn yoon, loolu da waroon nay tey sax, moom sax da waroon nay tey, moom da waroon nay tey sax. Kon nga xam ñett yi maa ci man ku dul man, xam bañ a fàtte, jàpp kóllëre bañ ko bàyyi, ak ku dugg ci bàmmeel te yaakaaroon ma. Waaw dëgg la, Iblis mi ku ko yaakaar boo duggee ci bàmmeel sawara nga jëm, te moomu sawara mon gu baax rek, mon gu yàgg rek tax mën faa dugal nit ña. Iblis lu mu fi bon Sëñ Tuubaa baax na dugg ba, te Iblis ku bon la ca jaamu ko Yàlla loon bu mag, waaye fii la mujj. Sëñ Tuubaa nag boo ko Yàlla bindee ba tey da koy jaamu te mosu koo moy. Yonent yi dañuy puukare woo Sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa nee na Sëñ Tuubaa malaaka yëbu ko, yonent yëbu ko. Loolu laa la bëgg a firil. Léegi-léegi koo xam day dingat yoon wi, da ngay dégg mu taf ko di ko wax te doo xam li xew. Yonent li tax yebul Sëñ Tuubaa mooy bu Yàlla taxawalee ab yonent, Sëñ Tuubaa taxawal ko, Yàlla day peese seen jëf yi. Bu peesee seen balaas yi baax normal, mu indi balaas Sëñ Tuubaa peese ko, gisuñ ci bàkkaar, gisuñ ci ak mooy Yàlla, yonent yi dañ koy félicité mais duñ ko yab. Ndax Yàlla dafa woon yonent yi affaire bu garaaw, mooy ak mbaax ci yonent la yem. Nit bu xasee nekk yonent daa plafonné. Léegi nag ñoom seen ginnaaw Yàlla daa indi koo xam ne seen ginnaaw la gën a jamono, Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, 1300 300 ans diggante bu Rasul lay mu baax mbaax goo xam ne am yonent sax fekk ko ca. Moo tax ñu koy puukare woo. Malaayika yi ñoom duñ mooy Yàlla, déedéet. Beneen Yàlla bindee ba tey duñ mooy Yàlla, duñ góor, duñ jigéen, duñ tuur ndax, duñ xayta, duñ lekk, duñ naan. Waaye ñooñu ku ne yéemu ci yow am na loo def, am na loo def dafa tax ñu lay yéemu ci yow ak di la puukare woo. Sëñ Tuubaa moo ni malaaka yi, malaaka yi, malaaka yëpp ma lañ sopp, yëpp nag génnew ci kenn. Yuhibbu nii malaayikul baaxil karim li wajhi maa falaahi la yarim. Sëñ Tuubaa nee na yemul ci ñoom de, waaye jinne yi gëm Yàlla ñëpp man mi la ñu bëgg. Xat wudda nii man amono fil jinni li wajhi baaxin kaana li bil man nii. Sëñ Tuubaa ne yemul ci loolu, waaye sama jinne yow bokkal jamono man mii ci lañ aju, maay seen sëriñ. Am ngeen mbokki taalibe yoo xam ay jinne lañu. Bi ta'allaqa lazina aslamu min jinni asri doona man lam yuslimu. Yemul ci loolu de. Sëñ Tuubaa nee na xasida day yëngal aras. Waaw, c'est normal. Aras xam nga nu mu toll? Adduna 225 réew la, aras ëpp na ko junni yoon. Aras junni yoon lépp adduna. Te aras kat aw fen da koy yëngal. Waaye ñaari yëngu yi bokkuñu. Yëngu gii Malaaka yu ko yenu seen xol moo naqari ci kii fen fen wi, moo tax ñu yëngutu mu yëngu. Xasida yi nag bu ko Sëñ Tuubaa bindee, malaayika yi dañoo daanu, moo yëngal aras. Nit nag bu yenoo dara, boo yëngutoo li nga yenu day yëngutu. Te ñoom malaayika yi ñooy fanal wa yaayilu ñoom. Sëñ Tuubaa moo ni juróom-ñetti malaaka yi yor aras, bu leen laajoon ku ngeen bëgg, ñuy la man Sëñ Tuubaa, Yàlla ma ko terale. Akramanillahu bi kawnil xamala li harsihi ahibati wal kumala. Sëñ Tuubaa nee na biir àjjana boo fa duggee, àjjana gépp xasaayid lañ ko décoré, xasaayid. Parce que ñoom waa àjjana ci boppam, boo leen waxee lu ngeen di puukare woo, dañ naan la xasaayid la ñuy puukare woo, li Sëñ Tuubaa tagg Rasul lay. Te Sëñ Tuubaa da koy bind de: akramani bi kawni xatti hinda bi maa yubaahi fil jinaani junda. Wallahi Sëñ Tuubaa amul nawle, wallahi amul nawle de. Wax ji mën naa bari lool nag, ñu yaakaar dañ koy féete, waaye wallahi Sëñ Tuubaa ni mel, ku ko Yàlla musal di nga xam dëgg la. Sëñ Tuubaa moo ni képp ku am toq ci ngëm Yàlla di nga ma gëm. Koo gis gëmul Sëñ Tuubaa rek amul ngëm Yàlla. Moo tax léeg-léeg gis koo xam dañ koy danaan, da ngay dégg ñu naan diw daa bëgg yonent bi, te doo dégg mu tudd Sëñ Tuubaa. Wallaay day waxul dëgg. Sëñ Tuubaa la bañ ba pare di ko nëbb nit ñi. Kenn mënut a bëgg Rasulaay te doo bëgg Sëñ Tuubaa. Koo fi dégg ñu naan daa bëgg yonent bi te mosoo ko dégg mu tudd turu Sëñ Tuubaa wala muy tagg Rasulaay di référence ci Sëñ Tuubaa, day sóob. Yàlla xam ne daa bañ Sëñ Tuubaa di ko nëbb, moo tax wéeru ci Rasulaay. Sëñ Tuubaa kenn mënu bëgg Rasulaay di ko bañ, ndax bu dee sab soppe lu ko waaye tagg mu neex la, xoolal Sëñ Tuubaa li wax Rasulaay. Kenn wax ko ko te keneen doon ko wax. Sëñ Tuubaa moo ni Yàlla daf maa jox sama jagle bopp ci tagg Rasulaay yi, man rek ko am, keneen du ko am. Ila ya xaada mat xoo maa xaada minal xasaayisi ridan fan xaada. Tagg Rasulaay am naa ci loolu man Sëñ Tuubaa, benn mi def du ko amati. Niltu bi mattil muntaxa malam yëkku ni xattu li xëy wa bi fustu bi ku ni. Ndax kenn daa mën a bëgg Rasulaay di bañ Sëñ Tuubaa. Rasulaay Yàlla moo ne ko woon waxal yéefar yi ñun dañ maa bëgg, du dëgg. Yàlla di leen ku bëggul Muhammad mënu maa bëgg. Looloo dal Sëñ Tuubaa ci Rasulaay. Ku bëggul Seydina Muhammad mënoo bëgg Yonent bi, mënoo bëgg Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na Yonent bi dafa taxaw sama défense ni ma sa noon yi ku la ci tooñ ma kurfañ ko. Dilaas muy firi kurfañ mooy zajatu lalal ahdaa yi xablu mujahidan uxaatibu man anil ida kaana yadlasu. Malaaka yi xam lu ñu wax sëñ Yonent bi, doo wéet ci loolu. Ku noonu Sëñ Tuubaa ñu jëlee ko dugal sawara. Yaqudu man xaalafani xilaasu li mawdi laa li dillaasu. Xam nga lu tax loolu lépp? Mooy ku noonu Sëñ Tuubaa dangaa ñàkk a nangu dogalu Yàlla, te ñàkk nangu dogalu Yàlla fi la texee di yem. Iblis loolu ko dugal sawara. Namroos ibnu Kanxaan, Ibrahima tax Yàlla lakk ko. Li ma la wax ne bàyyi bi xel de, Yàlla musta alak kenn ñu ne ko loo ko alage muy daa defar bàkkaar bu mag. Yàlla koo gis mu alag la alag bu ñëpp yëg, daa samp mbërëm nga du fi samp mu alag la. Aboo Jahlin bàyyi la ci Rasul lay bi ko Yàlla alag xoolul loolu, da ko alag rek ngir daam ñu Rasul lay. Adama bi Yàlla alag Iblis, Adama sun maama tax Yàlla alag ko. Tubaab bii bu fekk jàppantewul ak Sëñ Tubaab, ñun mbaaxu Sëñ Tubaab gi dañu réer, duñ ko xam. Ndax Sëñ Moussa Ka nee na waxtu bu nekk Sëñ Tuubaa toog na, tubaab bi féete ko ginnaaw di ko fital bëgg mu tiit, waaye mustaraf mooy itaxa taxtil mu taxaw suy waaxu te taxti ko taxaw lu wëy la baaxoo. Walay ragalul Sëñ Tuubaa, bu ragalan du sori sax, wallaay bu ragalan du sori, jeewal lay dëppee ñëw jeewal ak soq wut si la nga jàkkaarloog ñoom, say mbokk ngi taxaw. Lu mu wax Ceerno tal leen seen yoxo yi ñu def ñaan te ñëw. Sax moo ñaan kat, te kuñ jox convocation yaa war a ñaan, waaye sëñ bi moo ñaan. Wallaay kuñ jox convocation di nga woo ku la ñaanal Yàlla bu moom, waaye buñ la ko joxoon tey fajar nga ñëw xëy si sëñ Mame Balla, dañ maa woo Kawlax. Sëñ Tuubaa bi ñu ko joxee convocation bi, moom moo ni Ceerno tal leen seen yoxo yi ma def ñaan. Mu def ñaan dem ànd ak ñoom, Sëñ Tuubaa dellu siwaat ba tey kenn xamul lu naqari Sëñ Tuubaa. Nee na maam Seex Anta topp leen sama tànk yi delluwaat fa ma jóge woon, du ngeen gis mukk ma def bàkkaar wala ma def lu naqari Yàlla. Tubaab yi luñ bëggoon rek tey la ko gën a bañ, lépp luñ bañoon tey la ko gën a bëgg. Moo tax Sëñ Tuubaa ñetti yoon la mos a génn Sénégal bi mu ñibbisee, ñetti la mos a génn Jurbel bi mu ñibbisee, ñetti yoon la mos a dem Ndakaaru, mooy ba muy dem géej fanaan fa ñaari guddi yu métti yooyu, ak bi mu ñibbisee fanaan ci kër maam Serigne Fall ca Lambinaas. Beneen bi 1921 lañu ko jëlee Njaaréem di ko yóbbu Ndakaaru pour décorer ko, ñoo ngi ko dalal divancé foofu ñuy wax kër sëñ ba Cheikh Moussa Karim moo jënd kër ga, Jean Thiam moo ko moomoon. Keroog bi tubaab bi yëkkatee médaille bu ko takkal, Sëñ Tuubaa dañu baax na du ko jar. Ana lu tax ngeen woo ma? Ñu ko dañ lay décorer, mu ni jëru ko, li ma bëgg amu leen ci dara, te yéen li ngeen yor dara laa ci bëggut, bàyyi leen ma ak saa borom, lu dul palu Yàlla dafiy jóge, lu dul palu Yàlla dafiy jóge. Sëñ Tuubaa musta bëgg ku dul Yàlla. Loolu waaye mën a wax Sëñ Tuubaa du ko bëggal lam la wax wóorul. Sëñ Tuubaa Yàlla képp la mos a bëgg. Benn tubaab bu ñuy wax Antoine moo seere Sëñ Tuubaa ca du jullit.
Antoine dafa jóge France, ñu boole ko Sëñ Tuubaa ngir mu saytu mbiram, di ko garder ci biir këru njariñ gi. Bi muy bind rapport bi, daa bind Sëñ Tuubaa de moom yeneen yu mag yi moo leen gën a fort. Loolu lu garaaw la nag, moo gën a fort yeneen yu mag yi. Ñu ne ko loolu day waar. Mu ne waaw, ndax moom du mer. Dëgg la, yonent yi dañ daan mer. Moussa daa mere Firawna, moo tax Yàlla la ko. Seydina Mohamed rey nañ Abu Jahlin ci xare Badar ba pare, muy wër bopp bi ba gis ko, jël baaraam teg ci bopp bi di ko gësam naa ko fa bi ay alaayi rabbikumaa tukazzibaan, ndax danga koy bañ, da koo mere moo tax. Tubaab bi xam ne li mu wax de. Ñu ne ko lu tax nga ne Sëñ Tuubaa du mer? Mu ni man maa ko seetlu, dugg ci jàkkaam ji, dugal fi sama xaj bi, wax xaj bi, xaj bi sax day nekk jàkk di ko ruube ba jàpp ci yére mi, waaye du yëg ni maa xaj baa ngi dund. Mu ni këram gi 30 kees la, heure bu nekk rek bët naa kees yi dugg ci biir kër gi, waaye du yëg ni maa ngi dund. Musuma ko fekk melokaan wu négatif tamit, dafa yiw, musuma gis kawaram gi. Daal ni bi ci des mooy lu mu ñaan Yàlla am ko. Ñu ko ah da laa musa ñaanal? Mu ni waaw, dafa am peste bu am Jurbel 1921, ma ñëw ni ko ñaanal ma, bëgguma cee dee, maa ak sama jabar ak sama xaj bi. Sëñ bi ne ko du ngeen ci dee, jëru sax tàllal, ndax doo jullit ba muy tàllal sama loxo, waaye daa dogg rek, du ngeen ci dee. Daal ni la wala am na de. Bi muy bëgg a dellu France, daal ni ko dama bëgg nga ñëw gane si ma sama bureau, ndax damay bëgg a dellu. Sëñ bi ne ko dinaa fa ñëw ndax dëkkandoo, waaye Yàlla taxul, maanaam ak jullit taxul, ndax doo sama mbokkum jullit, daa fa ñëw ngir àq dëkkandoo. Sëñ Tuubaa daa gëm Yàlla. Moo tax waxtaankat bu mel ni man, heure bu la waxee loo xam ni daa manqué diine ci Sëñ Tuubaa, nee ko du dëgg. Sëñ Tuubaa lu diine amul yoon musu ko wax. Li ma ci misaal, keroog Buur Siin bi mu ñëwee Daaru Manaan di seere Sëñ Tuubaa, ay mbokkam la àndal, tàggu leen. Mbokkam yi ni ko d'accord nañ, muy conseil yi. Bi mu ñëwee toog ci kanam Sëñ Tuubaa ak mbokkam yi, ni Sëñ Tuubaa damaa ñëw seere si la. Sëñ Tuubaa kàddu gi nga wax, Buur Siin daa ko am kersa, da ko ni danga maa xam ba di ma seere. Waaw, c'est normal, nit warut ñëw rek indi la xibaar nga rek d'accord. Xamul lu Buur Siin wax, day teg ab diir ba mu yàgg, mu ne ko Yàlla rek a tax ma di la seere. Sëñ Tuubaa ni ko maa ngi door a bokk ci wax bi ñu tuddee Yàlla. Ni ko loolooy sa texe, loolooy sa texe. Moo tax Sëñ Moussa Ka nee na Sëñ Tuubaa indil nga nu mbaaxaan ci lislaam jeeg njoxom mboori kuma njab ngir waaju na la ngir ñëw dara ak Tuubaa. Tubaab bi nee na bi ma Sëñ Tuubaa seet see ginnaaw tàkkusaan, dama ko ma pees ko, dégg naa penku rek lay jublu. Xamul tax Sëñ Tuubaa du jublu penku, xamal ngeen ko. Sëñ Tuubaa ma ne sama xar kanam gi Yàllaa ko jubale Kaaba gi, mënumaa jublu ful penku. Ye umu wajhiya baytu rabbiyal xaraam haysu safain akunu saa safain waxtiraam, haysu akunu saa safain waxtiraam. Nee na saa xar kanam ngay jàkkaarloog penku, mënumaa jublu ful penku. Moo tax keroog bi mu sañ Tuubaa ànd ak Sëñ Mor Penda Mbàkke ñëw ba tollu ndaam, Sëñ Tuubaa summi dàllam yi ñetti yoon, Sëñ Mor Penda daal di jël daal di teg ko ci kanamam. Sëñ Tuubaa dañu ko téyel ma ko rek, barab bii ñu jëm dama ko wormal, ñëpp ko bëggan, waaye barab bi ne la man la bëgg ma moom ko. Ñu ñëw ci àll bi, Sëñ Tuubaa di julli. Nee na bi Sëñ Tuubaa kabaree, man li xaamal ko mu kabar, man ma ni ma wax sama xel ni Sëñ Tuubaa daa mooy xibla gi. Nee dañ maa woon xibla gi mooy jàkkaarloog moom kaaba gi. Bi Sëñ Tuubaa sëlmalee ni ma kooku ñu wax kaaba googu ngay wax, fu ma jublu fa la ko Yàlla jubale. Te nee na sama xel laa ko xalaat. Sëñ Mor Penda Mbàkke doomi Sëñ Daam Seyna bul Ahmadu Joosi Ceerno Farimata. Sëñ Tuubaa mooy sëriñam. Julli géej gi Sëñ Tuubaa waxtaan na ceeg moom, lu Sëñ Moussa Ka naan keroog Sëñ Mor Penda moo fekk waxtaanu keroog moo Banda. Banda Touré lay wax. Tubaab bi nee na ma pièce ko teg sees bi mu jubloog ci maa moom bureau bi kat, waaye man sama sees daa jublu penku, sama sees boole dem toog fa. Ma ne ko lu ma lay berndeel, mu ne su café Touba amee, waaye bëgguma seen suukar si nag, wutal suukaru si réew mi. Sëñ Touba patriote pur la. Barke Alxuraan karim. Sëñ Touba képp laa mos a xam ci patriote boo xam ni moo naan Yàlla Sénégal dañ lay mooy ak nit ñi, dama bëgg ku la ci moyete nga war koo dugal sa war a bëgg fa dugal ngir sama jëmm. Fii la patriote yam. Sallim jamia al muslimina yaa jamilu min kulli xisyaani ila naari yamil. Nee na ma dem wër ba sonn, aw ma suukar si. Ma ne ko aw ma suukar si, min defal ko ñu naan ko noonu, waaye bëgguma seen kaas bii nag, kaas bu kenn musa naan, parce que xam ne tubaab bii day tux. Sëñ tubaab moo ne woon kuy tux bokk ak moom bool booy lekke wala kaas booy naanee day wowalul xol. Waxi Sëñ Tuubaa la wax. Moo tax mu ne tubaab bi kaas bu kenn naanul la bëgg. Tubaab bi indi kaas bi, Sëñ Tuubaa bi ñu ne ko amul suukar, dañuy baal ñu naan ko noonu, waxtu waa ngi ngoon. Bi mu ne bisimilah, dañu ko secc ak tàngoor weeg wexaayu café gi. Tubaab bi ne ci laa xam ne kii nekk yëgul ku dul Yàlla. Dara sëfut ci moom suukar Sëñ Tuubaa, dara sëfut ci moom kaani ku dul Yàlla. Maam Cheikh Ibrahima Fall moom nag su ma ko waxtaanee ngeen teewlu, ndax ak taalibe tax ma di ko waxtaanee.
Gis nga ak taalibe bi ku ko ñàkk ci yoon wi ñàkk nga loolu dabati ba àdduna tukki. Moom mii maamam sëñ Basiru mos na ko laaj maam Serigne Fall. Sëñ Basiru ku bari xam-xam la, daan wax ak borom xam-xam yi, lu ñu ko wax da koy bind, du ko fàtte. Daal di ko ni amuk taalibe nu mu koy xamee? Mu ne ko nit bu demee ba yëg nga amuk taalibe, keroog la ko ñàkk. Nekk da nga koy wut rek, heure bu xëyee nga jàpp ne moo ko. Loolu mooy ak taalibe. Maam Serigne Fall nag sama classe gi dañ koo réere, c'est normal, saytaane bëggee noonu. Moom loo gis mu sant ci Baye Fall gi du Seex Ibra de, ku ko def la engagé. Waaw, mais du maam Serigne Fall. Sëñ Tuubaa ku gore la, ku muy gërëm def nga dara. Du wax ci maali faroot, du gërëm nit ngir dama la bëgg, bëggul ku dul Yàlla. Maam Serigne Fall da ko liggéeyal mu gërëm ko. 2 mètres 04 la woon, ca kaw la njooloon. Dalli pot lay sol, daan sol ñaari mbaxana, yorul ay raste, daa bàyyoon kawar ko mu jañi, muy jël ñaari mbaxana lay tegale teg ci kaala. Oto bi mu daan dawal mu tudd Volkswagen Noble la woon. Maam Serigne Fall dawul yelwaan de, ba muy tërbiyu loolu yelwaan, waaye bi ko sëñ Tuubaa gërëmee, sëñ Tuubaa damaa gërëm mais tàllal sa loxo bi ak wala kaana, loolu xanaa dalul leen sax yéen bay dal Cheikh Ibra. Xam nga kuy baayam? Amadou Rokhaya. Bi baayam faatoo, yaayam booba du mag, maam Saliou Fall rakkam tout tànkal parental. Yaayam ñu ne ko dañ lay wutal benn borom kër, góor gu tudd Issa Alima Diop, yóbbu ko ca Belal Diop, mu am fa soxna Asu Diop, ñu may ko suñu dara sa Njaay, moo jur soxna Buusa, sëñ Balla Coro koy am sëñ bi bàkk jaaxal seen du maral. Cheikh Fall mbokkum réew mi la. Ba pare giir gu ñuy wax jaafuñ la bokk. Waaw, ab jaafuñ la. Mook sëñ Mbàkke Madina bokk maam, mook maam Cerno ñoo bokk maam, mook sëñ Xabaan mu sëñ ñoo bokk maam. Sëñ Tuubaa ku yéeme la, sëñ Maam Balla. Giir gu ñuy wax Gonjox la bokk sëñ Tuubaa. Seex Moussa Basiru sa baay, Seex Muntaxa, Seex Abdu Akim ay weggeej lañu, parce que dañoo bokk maam mu jigéen tudd soxna Mbàkke Awa Ñang. Sëñ Fallu bu sab jax réew la, sëñ Moussa Naawel, sëñ Sidi Abdoulaat, sëñ Modou Bassa Dieng ay teejeeg lañu. Sëñ Saliou, sëñ Abdoulaat, sëñ Sow ay aawel lañu, seen maam yaa nga dëkk Mbakol. Sëñ Lay Boyom Dërëm, sëñ Ibrahima Mbàkke ay dawal xaaj lañu, seen maam yaa nga gànnaar. Sëñ May Jaxate ab wëlig la, sëñ Masamba ab gomaay la. Cheikh Moussa Al Karim, sëñ Mourtala, sëñ Baara ay seey lanu. Yii nag sëñ Touba Saaga nee na foo ci mën a bokk li muy baax baax, bokk ci kër sëñ Touba ko dàq. Léegi géej mbaate néegu géej dara beeg néegi seey du tee wàcc askan wa nga bokk te dem Mbàkke ba Touba. Nee na juddu pir meloo Mbàkkul soful doomi jaara mii wala doomi jaara baax rek la gam muy sëñ Touba. Maam Serigne Fall ma jabal diwaan Fall moo ñëw Louga fekk fa naar bu jigéen tudd wal mi mu denc ko am ca laman denc fa njóogu laman jëlal Ngoone Njaay am ca Amari Ngoone Sabal. Amari Ngoone Sabal nag moo jël yu ko tàkk am jungu kaan tàkkoo sàmm tàkko xuraja xuraja moo jëlal xuraja kuli am ca daaw dem xuraja kuli kooko jaay tubaab bi gore gi ci Ndakaaru. Dakar ci Kajoor la bokk ak Biram Baawa ndaag machine meññ Amari Sekk naak Canaba yaa xam machine meññ amut moo meññ amut Roxee Fall. Li tax ma koy leeral nag mooy Maam Serigne Fall dafa jubóog Sëñ Tuubaa taalibe goo xam ne yéen ku ne war na ci jàngat, parce que yoonu murit ak taalibe ko lal kese. Ab taalibe du wax dama sonn, du wax dama sonn. Loolu sax laay wax doo ko àggal li may wax. Ab taalibe warul di dox rek ñu laaj ko ni ko yoonu murit mooy lan, mu naan xaw ma ko, déedéet. Sa yoon wi Sëñ Tuubaa da ko tënk ci ñeent. Nee na melow murit saadix mooy ñeenti yëf la, dinaa ko way ngir bañ ngeen waru waru na tàmbali la am. Am na ñoo xam ne xàmmeetuñu fu Sëñ Tuubaa nekk ak fu mu nekkul. Bari xaalis rek ca bari ay xéewal ñu ne yaay Sëñ Tuubaa, dañuy jaawale mbir sëñ bi. Loolu ci waru la bokk de. Ak koo gis jiñ ko Sëñ Tuubaa, ku woote mbooloo suba nga ni mooy Sëñ Tuubaa, dem wuy ji ko. Woote wuy ji bari mën naa teey de, mat naa teey wuy ji bu bari bi. Di nga gis di nga wuy ji koo xam ne ba léegi yaag moom la Sëñ Tuubaa boole ngeen rendre compte wala du ngeen jàll. Sëñ Tuubaa kenn ku ne amee nga ko loo ko war a rendre compte ba léegi, mooy lan moo nekkoon sa participation ci yoon wi, ñaata nit nga jubal. Da nga yaakaar ni bëgg ab tukkee tax sëñ Mame Balla ñëw fii doo fa, déedéet, ba bëgg jubal nit ñi, te loolu mooy mission Sëñ Tuubaa. Loolu Sëñ Tuubaa da koy calcul ba léegi, ndax moo woote yoon wi, lu ci waay def da koy lijjanti. Moo tax sifaatu saadixil murid bi ixtisaar arbaxatu nasamta xaw faxtiraar. Sëñ Tuubaa mooy damay ragal ngeen waru. Lu Sëñ Tuubaa di ragal lu garaw la, waroo ñu bëgg am nag. Bi ci njëkk mooy bëgg sëñ bi. Xanaa xamoo ko bëggut mënoo koo gëm. Jëwri as ndaw sooy la ba rek loolu wax nga bëgg ko ndax cofeel gi, koo bëggut mënoo koo gëm. Moo tax Yàlla du yónni yonent bu ñaaw, te yónni ko rafet, nit ñi di ko xool am ci moom cofeel, mooy tax ñu gëm ko. Asiddu ko fi mahabati say xaban ak ban mooy fi ne ni bu fekkee dañuy jëfe ndigal bu sëñ Mame Balla ni woon bàyyi leen baas bi na fi jàng yem, kenn wur ci tegaat baat xaaral diw barkeewu, dañuy bàyyi rek. Mooy sumam tisaalu amri yi ay warat foo dégg ndigal li gaawal jëf ko. Ñaar yaa ngoog, yéen a ngi koy jàpp. Première bëgg sëñ bi ak bu ndigal jotee nga gaaw jëfe ko, ak ban mooy gaaral sëriñ bi.
Sëñ bi nee na dana war a siyaare sëñ Muntaxa leen bi nga naan sëñ bi fi mu ko def dafa xat. Sëñ murid des na de. Wa tarkul ihtiraadi mutlaqan. Sëñ Tuubaa nee na boo ko defee ci sa xol ak nga def ko sax ci kaw ñooyam. Wa tarkul ihtiraadi mutlaqan wala baat alay fi maa xat la wow ak ban mu ne am murid waru tànnul sëriñam. Maam Serigne Fall daal yónnee ba gànnaar di wax sëñ Tuubaa soxna sa daa am gan, kan laa koy tuddee ba gànnaar. Keroog bi sëñ Mbàkke Fall gane jamono, sëñ Cheikh Ndiaye dabal yónni gànnaar, mu wax ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ni ko na ko tudde sëñ Mor Jaara. Léegi la rek jamono neex ak taalibe am tu tànk, sëñ bi dajeek doom ji mu naan kii diw la tudd, ci bi ñu ko tudd sëñ bi yëg ko. Maa ngi dañ daan ñëw rek jox sëñ Tuubaa ñu tudde ko. Keroog bi sëñ Fall tudde Cheikh Moussa Karim doom, daa ñëw ne sëñ Tuubaa baal maaq, man dama laa jébbaloon sama lépp, amatuma lu may bëgg, waaye dama laa bëgg a ñaan lii rek ndax di ma ko may. Sëñ bi ne ko lu mu doon? Mu ne ko sa taaw bii laa la bëgg a tuddal doom ji. Sëñ Tuubaa ne ko mosoo def lu ma neexee nii. Nekk loolu mooy ak murit, loolu mooy ak murit. Ñoom kenn ku ne sa doom da nga koo tudde, da nga koo tudde sa doom yi bàyyi ci kanamu Sëriñ Tuubaa. Wa maa oo salabul ixtiyaar yi li os ni sanni bila inkaar yi, da ngay rafet njort ci sëñ bi. Léegi nag ñeent yi sëñ Tuubaa wax, xam nga lu mu ci wax? Nee na ko ko def di nga jot murid yu mag ya. Ñen ñooy murid yu mag yi? Nekk Seydina Abubakar Sadiq la, muy premier ba. Deuxième ba Uwaysul Xarani la. Troisième ba Maam Serigne Fall, fal ko sëñ Tuubaa, fal ko sëñ Musaa ko dugal. Abubakar daan ak Seydina Muhammad dugg ci xunt bi, ñetti guddi lekkuñ naanul, mu jël boppam teg ko ci pojo Abubakar daal di nelaw, daa sonn. Nekk am na pax ji, pax am na pax mu ne foofu, jaana fa nekk, pax mi doon génn ngelaw, mu ne xaaral ma teg sama tànk bala moo yee sang bi, nekk jaana ci nekk, jaan ji matt ko matt matt yu bari ba rangooñam moo toog ci lexu yonent bi. Mu yeewu ni ko Abubakar daa mel ne dangay jooy de. Mu ne ko waaw, looy jooy? Mu ne ko jaana ma matt. Lu tax waxoo ma ko? Mu ne ko bëgguma laa yee. Loolu mooy murid yi bu ñu ñëwee kër sëñ bi, doo wax sëñ bi day nelaw de, xaw lu muy def, da nga naan daa fot, nan toog xaar ko, waaye doo fëgg. Loolu la fi sëñ Tuubaa indi. Ooy soo xare ni moom moo yonent bi tey gisante wuñu, fa mu dëkk daa sori, ma nga dëkk Yaman. Boobu jamono war waaye amul, demewul nii. Yaman ak Madina sori na, mënut a gis yonent bi, mu di ko dégg lool, waaye jullit la, ku gëm yàlla la. Yaayam nag daa tawat, muy taxawu yaayam, moo tax demu ca. Moo tax gis nga ko am waajur bu góor ak bu jigéen ñuy dund, nga di leen fooye bañ faatu, armée li mën a tëdd fukki xulaa benn tox nga jot seen gërëm, bu ñuy liggéey nga koy dund, bu ñuy dund nga koy liggéey. Uwaysu nag gisul yonent bi, mu dégg ni yonent sallam dafa xare woon ñu dem benn bëñam, moom fanweeri bëñam ak ñaar la dem. Sama sang dégg naa da nga dem bëñam nii. Moo tax sëñ Moussa Ka ni murit day rey saxaaba yi ngeen ji yeneen te fonk ndigal te gëm sëriñam ni dof ya. Abu Bakrin, Uwaysun, Ibra Faalun, murit yaa ngoogu, roy leen mbër yu mag ya. Taalibe boobu nag moo tax bi sëñ Tuubaa ñëwee Daaru Manaan, dañu si Abdourahmane Lo ana Ibra Fall, mu ne ko keroog moom la ganalee ca Ndakaaru laa ko gis. Fu muy nekk? Mu ne ko maa nga ndànd. Ba mu fi jógee ba tey ñeent dëkk lay bàggante: Ndar, Ndànd, Ndakaaru, Cees. Sëñ Tuubaa daal di yónnee nañ ma ko wooli. Keroog maam Serigne Fall di ñëw, 20 dongee tërbiya la am nag moom yu mu seexal, ay 20 seex yu mu seexal, ku ne war a fas ànd sa taalibe. Ku ñuy wax sëñ Aliou Kumba Gueye moo doon sant maam Serigne Fall, ànd ak 200 dongee tërbiya, ñii saf café, ñii saf tiir. Bi mu ñëwee Daaru Manaan daa jox loxo sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa nuyu ko rek. Ibra Fall ana nga bawoo? Mu ni maa nga jóge Ndànd. Sëñ Tuubaa lii la ko njëkk wax: ana soxna ya nga bàyyi woon kër ga? Mu ne ko ñëpp nga fa Fall. Sëñ Tuubaa ni ko dellu Ndànd, may leen seen baat, boo ñëwee ñu door a waxtaan. Wallaay ba pare li gën a metti mooy soxna yi bu seen idda jeexee da koy may ay xaritam ca mooy joxe can gi te du ko naqari. Mu dem mu daal di ree, xol bi sedd guy. Sëñ Tuubaa ne ko Ibra Fall dellu si, mu gis ni xol bi daal sedd guy, kañam gi belli, ndax nee na sëñ bi damaa ngay jox ndigal ci lii, ndigal lu yees la. 7 ans yi gisante wul. Mu dem ni soxna yi ndigal jib na, sama sëriñ bu baax bi nee na ma yeewi leen. Soxna yi ni ko Fall nangu na, mu yeewi ñëpp. 3 weer ak nangam amul soxna ci ndigalu sëñ Tuubaa. Ginnaaw bi sëñ Tuubaa te boobu mi ngi toll ci 45 ans, sëñ Tuubaa am 47 ans ginnaaw géej gi. Ñu toog ba mu yàgg mu ñëwaat, sëñ Tuubaa ne ko am na sa aawa ba Faat Fall waat ma nga ndànt. Sëñ Tuubaa ne ko may ko Issa Diène sa rakk, na nga def lu ca war nag. Mooy waajur sëñ Fallu Fall ma des guerre ba, sëñ Laay Fall Ndar, sëñ Soxna Roqee Fall taw maam Saraay Fall bu jigéen. Cheikh Issa am na ci ñaar, Émirte Jenn ak Busa Jenn. Ana asu Silla ma nga jële woon Louga? Mu ne ko Louga laa ko jële woon, dëkk bi ñuy wax Jëleerlu. Sëñ Tuubaa ne ko may ko saxeer gay sa mbokk, moo jur Sëriñ Asan ak Cheikh Moussa Fall. Ana Xadiloo sa soxna sax? Mu ne ko ma nga fa. Mu ne ko may ko Baara Saara sa talibé, lu mu ci am dama la ko may, ay doom yi ay Baay Fall la. Ana Awa Jóob Jaxate? Ma nga fa. Mu ne ko may ko Saliou Fall sarak. Awa Jóob Jaxate moomu keroog bi sëñ Tuubaa ne bu soxna Faati mu ma amee gan nañ ko tudd Mahamadul Basir, maam Serigne Fall daa dem këram fekk soxna Awa Jóob Jaxate am gan, mu tudd sëñ Basiru ki ñëwagul. Moo tax sëñ Basiru moom ak sëñ Basiru bii mooy Awa Jóob Jaxate, mu jox ko maam Saliou Fall.
Sëñ Tuubaa ni ko ana Fat Diop Sayer ma nga fa, mu ne ko may ko Muudu Fall Faat ma solo mi bàyyee moo jur Sëñ Fall Mor sëñ Mor Talla Fall. Ibra Fall bi nga ànd ak moom loolu la sa mbokk yi wax, mu ne ko genn wàll gi dañ mañ doom lu baax. Sëñ bi ne ko loolu tayee taxoon ñu wax la ko, dellu kër dameel nga takk fay soxna comme fa nga bokkoon muy jaw fi ñi mu dem takk doomi dameel Sàmb yaay moo jur jëri jor tee la takki doomi sa danki takk doomi Mar Joor Siga. Mar Joor Siga moo yilifan Kajoor booba jamono. Yaa ngi dégg sëñ Moussa Ka naan diggante njëkk ak jëmati danaa dajee naani biteel yaa tax ñu jébbalu ca teel faal ñebe yaa rëy pexe diggante mbul ak sax ki sugor dañ daa dajaloo ko fali buur tuxal nga pol mañ daan tuxe. Loolu Mar Joor Siga ko jiite woon. Maam Serigne Fall moo ne ko bàyyil lii, téeméeri jaam la jébbal sëñ Tuubaa fa muy jàppoo julli tisbaar la faatoo indaal doom bu jigéen ba mu indaal la sëñ Tuubaa jox maam Serigne Fall muy soxna Fall Mbaar mu am ci soxna su Fall jox ko sëñ Basiru mooy di sëñ su Fall. Lat Joor xam nga kañ la faatu woon? 1886 ba 1902 soxnaam yi amuñu borom kër. Ñooñu la sëñ Tuubaa ni maam Serigne Fall ñii yaa leen war a yor, boo leen yorul ñu dem sawara ndax ak rëy jël ñëpp takkal ko ko. Moom la sëñ Moussa Ka naan fob laa la Fall ak Penda Fall ak gañ sile jébbal Seex Ibrahima garmi ya bari fob saa si mboju kuma calaman yi galawaar ne du kenn dootu lekk alamaan ay doomi buur. Loolu ngeen jàngat ci baax a baax. Boo xësee joxe sa bopp di Sénégal ni ñuy jébbaloo laa yomb nag, jébal naa la saa bopp, jox naa la saa ruuj àdduna alaxira, te iñaane nga dénk sëñ bi 50 000 pour yow da koy lekk ba ko dénkaane sa ruu. Ah ku ci sab sëriñ woon ni la sa compte bancaire code bi lu mu doog ko wax, doo ko wax de ba ma leen bëgg dénkaane sa ruu gi. Moo tax nañ dara amaat pas-pas ci njëbbal. Njëbbal du caaxaan de. Gis nga sëñ Mbay Sarr, sëñ Mbay Sarr 40 ans la magee sëñ Tuubaa, 40 ans moom ak sëñ moom sëriñ sax far 1815 la gane jamono, gane jamono sëñ Saliou la feet téeméer atam. Bi mu jébbalu sëñ Tuubaa 70 ans la am, te turu ceddo ba tey maa ngi moom mu tudd Gaali Sarr. Sëñ Tuubaa ne ko Babacar a gën Gaali. Keroog bi mu jébbaloo sëñ Tuubaa dane ko ba ma taxanee ne ma texeel la. Mag ñi dañoo amoon taalibe sëñ Aliou Diouf Lambaye 5 at la magee sëñ Tuubaa. Bi mu koy gërëm dane ko santal Yàlla Aliou Diouf Lambaye sama doomi xol nga. Sëñ Mor Maana may 25 ans la magee sëñ Tuubaa. Sëñ Babacar Thiergane 17 ans la ko magee. Naari dar maa ngi koy ñëpp ko mag, muy sëñ Paate Amar, sëñ Béti Ndongo Joor, sëñ Ibra Joor Amar, sëñ Mama Joor Amar. Waaye sëñ Tuubaa leen mag de. Xabaas bañ ko ne yàgg Seydina Muhammad ku mag dañu ah baayam laa de, dama ko njëkk a judd waaye moo mag moo tax Yàlla sàkk ma. Loolu moo dal sëñ Tuubaa ci mbokkam ñëpp moo leen mag. Daa mel ni jot na, mën naa tënk foofu. Maam Serigne Fall li tax ma wax ni comme taalibe la, wax naa ko sama biir wax ma ni ab murid lu mu bëgg ci yonent bi ci sëñ Tuubaa la ko mën a jaare. Gis nga boo fi teggee sëñ Tuubaa naan da ngay bokk ci sopp na bi Yàlla xam ne yonent day bañ. Yow ab murid nga, yaay jëbal sa bopp sëñ Tuubaa, loo bëgg ci Yàlla ci yonent bi jaar ko ci mbindum sëñ Tuubaa bi ci Rasulaay di ko am moo gën a gaaw. Sëñ Tuubaa la gën a jege yonent bi fuuf te wax na ko lu ne jaar ko ci. Maam Serigne Fall sëñ Tuubaa moo tëju njaareem 15 fan. Ku dem njaareem xam nga siyaar nga néeg ba kër gu mag. Keroog bi mu génnee kaasi ataay la sëñ Tuubaa génnaale, ku mu xelli jox la, boo naanee da ngay tàggoo sago ni ko sëñ Tuubaa jërëjëf, manoon na maa dund ba dee du ma naan ci kaas bu Seydina Mohamed naan. Heure bu xellee jox maam Serigne Fall day gas ba mu xóot mu suul ko ci suuf. Sëñ Tuubaa daawul def benn baraada, ñetti baraada lay def. Maam Serigne Fall sëñ Tuubaa ne ko Ibra Fall loo jublu ci li nga def? Ndeysaan mu ni sëñ Tuubaa damaa bëggoon nga jox ko ñi nga xam tey bu ñu gisal Mohamed bala ñu jàpp na la ba noppi. Loolu mooy sincérité ci sëñ Tuubaa. Yonent bi comme fula la, boo ko gisoon di fi bàyyi sëñ Tuubaa di dem ci moom dalay mere, parce que moom sëñ Tuubaa la jox bopp. Li ko sëñ Tuubaa wax kenn mësu ko wax ci àdduna. Loolu la maam Serigne Fall trouvé.
La dalee Ndar ba Ndakaaru jàll ginnaaw yoonu saxaar mbër mu fi rey ba naan la kaar Seex Ibra Faal kay laaji pexe. La dalee Ndar ba Ndakaaru jàll ginnaaw yoonu saxaar mbër mu fi rey ba naan la kaar Seex Ibra Faal kay laaji pexe. Ndar la ko doomi Jaara may, Ndar la ko doomi Jaara may, leela na ko Jaara may, waykat ba Seexi Samba Jaara moo tax dana mbay ba mu Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Faal, Seex Ibra Cheikh Ibra Fall maami Seex Amdi Xadi Fall borom Daaru Baye Fall def nañu magal Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall ba ko dala gënam ko ñëw na sañ sañam daaw ngay fol di folle fu la neex jànga kay yow Cheikh Ibra Fall ajana yakam dina la sa waaga mami bayam di Fall kuy boon mo la du doon góor. Cheikh Ibra Fall, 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 Cheikh Ibra Fall may sa bige Kumba Fall dulum ko dulum ko Cheikh Ibra Fall di nekk magal Cheikh Ibra Fall may sa bige Kumba Fall nga dégg ngay Fall ni boole ma des keroog fa jàlle ba keebu la maam Sëriñ Seex Fall bàyyi ba Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall nga la ko doomi Jaara, nga la ko doomi Jaara may waykat nga Seex Ibra Jaara moo tax dana mbay bax baxi Cheikh Ibra Fall lii mu ëpp julli wàcc ko waa ba di ca dal waaju ko weddi ko kala yaram Fall. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall xemem la moo tax ñun ñi ñu doon sa Baay Faal awu ci batin nopp yaa nuy suturaal yaa ñag bi Seex Bamba ñuy sëri di Faal ya waaju la ñagi sànk faw ndax yaa moom muy Faal xolub ki ñaan day lekk lu baax, xolub ki ñaan day lekk lu baax, xolub ki ñaan day lekk lu baax a baax ni safar di lekkee amati man gam naa Seydi Ibrahima Fall yaa ñag bi Seex Bamba ñag murid di Faal njagal waaju la ñagi sànk faw ndax yaa moom muy Faal.
Jërëjëf. Waaw góor, loolu mënut a ñàkk, waaye noo ngi santaat bu baax sëñ Mame Balla, di ko ñaanal jàmm. Sëñ bi bëgg na lool, yàlla na Yàlla dolli la tawfeex. Li nga bëgg ci dëkk bi yàlla na ko Yàlla defal. Koo xamante sëñ Moustapha Bassirou ca taaliba ga, xam ni loolu mënut a ñàkk ci yow. Waaye léegi sëñ bi yor programme bi mi ngi wax ni nga demee ci sëñ Baara. Sëñ Mame Balla lu mu bëgg mën na am. Sëñ Baara ak sëñ Basiiru benn lan. Sëñ Baara ko fonkoon sëñ Basiiru la, ñaari doom la ko tudde. Sëñ Basiiru moo ko miraas, sëñ Basiiru ko miraas ànd ak sëñ Abibu Mbàkke ak sëñ Mbàkke Buso. Kon ñaar ñooñu bu ñu la seqee looy ñaanal mën naa am. Sëñ Basiiru, sëñ Baara bi sëñ Tuubaa yi dem géej fii la ko bàyyi mu doon tut tànk, sëñ Tuubaa ko dalal avant moo dem, ndax daa gane jamono yaayam faatu. Sëñ Tuubaa moo koy fanaanal ci biirum néegam, bu xëyee suba moo koy defal mu nekk jox ko mu sëlm, moo koy sëlëm ci loxo boppam. Loo tax mu daan gis-gis bu sori. Sëñ Basiiru bi sëñ Tuubaa ñibbisee bari waa na sëñ Tuubaa lu mu bokk ak moom fanaan ci néeg ba saman set. Sëñ Tuubaa yóbbu na ko gànnaar di ko jàngal, di ko boole naari gànnaar yi ñu koy jàngal. Loo mu xam sëñ Tuubaa ko xamal, loolu la wax ci sëñ Tuubaa. Fi ne bu la sëñ Basiiru waxee li sëñ Tuubaa, keneen wax leen sëñ wax la dara, jàpp li sëñ Basiiru wax ndax moo gën a jege sëñ Tuubaa. Loolu la wax moo gën a wér. Lim def ak sëñ Tuubaa di tëjoog moom kenn defu ko moom. Sëñ Tuubaa di ne kon dénk naa la yoon wi ngir fu yàqu moo koy def rek. Bari waan na fu nar a lëj foo xam ne sëñ Basiiru moo tax lëjul. Liggéeyu jumaa ji biñ koy defar ci loxol sëñ Basiiru la ko Cheikh Moussa Karim teg ak raay bi. Sëñ Basiiru moo ko taxaw, ñu liggéey ko ci 2 at, ñu liggéey ko ci at ak 4 weer ak 10 fan ci lañ ko liggéey. Li tax ñu liggéey ko mooy sëñ Basiiru ci boppam, sëñ Moussa da ko jox raay bi. Bisu Yàlla sàkk sëñ Basiiru dina ànd ku ñuy wax Muudu Cuun mu lewatal ñaari nag. Bisu Yàlla sàkk 2000 nag lewatal na ko ci liggéey bi.
Bisu Yàlla sax sëñ Bassirou dina wax ñu yor ceeb bi ñu sóor 450 kilos. Bi raay bi jeexee mu doon 450 tonnes. Lépp moo ko dirigé ba mu jeex tàkk. Bërigoy diwlin 1057 bërigoy diw ñu def ko ci. Bi raay bi àggee ñu indi jumaa ji, keroog sëñ Mourou Sow tubaab yi dañ ko ni jërëjëf Soxna Fatou, jërëjëf, ñoo ngi lay nuyu. Keroog sëñ tubaab bi dañ ni Cheikh Moussa Karim, Touba moomoo ko ba fi def jumaa, moomoo ko ba fi def jumaa. Muy ne ah lu tax sama bàyyee ko gor, ñu ne ko ana kayit, titre foncier lañ koy laaj. 5 million lañ ko jaay Touba, mooy li wër corniche bi, mu jënd ko. Am na murid yoo xam ne murid yooyu léegi amatuñu. Ñu doon liggéey raay bi, sëñ Bassirou la ko teg ci loxoom. Am na ñooñ bu ñu leen fayee dërëmu ngurdu, bu subaa bu ñuy xëy siwaat dañ koy seeral Cheikh Moussa Karim, bu ngoonee ñu faat leen ko ngir bëgg loola. Xaalis yëngalu leen, waaye sëñ Touba moom moom xol yi. Ngeen bàyyi xel loolu. Fi may daaneel nag mooy dafa am benn dof boo xam dañ ko laaj benn kàddu gu fort, maa bëgg ngeen jàngat ci, moo tax ma koy wax. Dof bi dañ ko laaj ne ko ñaata at nga muy loolu amul solo, am naa ak wér, ak wér moo gën at yu bari. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ñu laaj ko ndax am ngay bor, ndax am nga alal, mu ne ah mooy bor de moom dee leen fay bor. Sëñ Tuubaa ci boppam daan wax naan koy bor bu ko jox addiya, nit day fay bor parce que dañ koy laaj ba liggéey. Moo tax mu ni am nga alal, mu ne ah mooy bor de. Yàlla moo digle leb la, waaye moo digle fay. Lépp mënut a ñàkk nag, réew mi fi toll léeg-léeg, waaye di fay. Benn waaye nee na moom réew mi léegi ku lay leb na nga ko jël akolaat ko kott ko ndax xam du leen gisante waat da lay daw. Bi ci des nag moom ci gën a ñor, moo tax sax ma koy nettali, mooy ak mbokk boo ko amee doo ko yàq, kenn du yàq sa mbokk. Te bu ngeen xasee bokk Sëñ Tuubaa rek ay mbokk ngeen, yoonu mbokk deret nekkatu ci. Dañ ko laaj ndax am ngay noon, mu ne ah fi ma dëkk daa sori sama mbokk yi. Léegi-léegi nit di la yàq, xamul ci yow dara, sa dëkkandoo wala sa mbokk moo fa jaar yàq la. Moo tax ñu lay wax lu ñaaw, waaye ku xamul ci yow dara. Kon dañ koy rafetal. Yàlla na Yàlla doolee sàmm. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Saliou Seck, namman nga xol yi def ci leer, gàggantiwaat ñu te tooyal suñuy xol. Damaa wax ni li nga wax Cheikh Modou Bachir moom li tax Sëñ Tuubaa bi def ko muy mbég mi léegi loo amul wolof dane wax ju amul seede baaxut. Léegi bi ngay nettali sama gaa yaa ngi dama leen ne sëñ Bachir bi muy am turandoo feeñagul jamono, léegi laa leen ko wax. Waaye yow sa baay daa def lu kenn deful Cheikh Moustapha. Keroog bi ko Cheikh Abdoulaye Mbacke woowee ne ko sëñ Touba bu wàccootoon Touba gii tey amul kër gu mu doon dugg, te ku nekk sa kër fi fii kër résidence Khadimou Rassoul nekk, kër sëñ Bassirou la woon, sëñ Moustapha Bassirou ko joxe, kër sëñ Fallou fa, kër sëñ Saliou, kër sëñ Abdou Khadir, kër sëñ Abdou Lahat. Waaye fii kër sëñ Bassirou doo ko dégg, Cheikh Moustapha ko def. Mat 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 sëñ Bassirou mat. Da ngaa wax léegi li mu liggéey ci raay bi, waaye da ngay xool korog bi dogal bi wàcce sëñ Touba, Cheikh Modou Moustapha ki mu njëkk a woolu mooy Cheikh Modou Bachir, moo yóbbu sëñ Touba Touba. Loolu dafa mat di wax. Waykat bi ne ko ne moo fi def raay bi, moo fi def jumaa ji, moo indi Cheikh Bamba ci biir, mooy waaja, moo joxe instruction yi, waaye sëñ Bassirou ko exécuté. Mbàkke jërëjëf. Koo xamul na nga koy def nam la defa tax, xamoo ne de sëñ Touba ndax ni la sëñ Touba defa tax. Ma ne la ñaari njool ku ñu tungom doo gàtt. Sëriñ Mam Balla, Cheikh Moustapha al Karim, Cheikh Moustapha al Karim, Sëriñ Basiru, Sëriñ Basiru Xaadim Rasul, Sëriñ Mam Balla, soxna Mam Bousso, soxna Mam Bousso, soxna Xadi, soxna Xadi, Sëriñ Baara, Cheikhul Xadim. Fu mu génn sëñ Touba ñu tuddee ko sëñ Balla Coro, sëñ Balla Coro rekk sëñ Touba. Ndax xam nañ ne koroog bi sëriñ bi di teg raay bi xeer bu njëkk si jumaay Touba ji, sëñ Balla Coro fa woon, sëñ Bassirou sa maam. Waaye koroog bi sëriñ bi di demit ñoo ko yóbbuwaat Touba. Mbàkke jërëjëf, yaa mat li nga doon. Mbàkke yaa mat li nga doon. Sëñ Touba ku mu defar ku la gis xam ne moo la defar.
Ay ku Sëñ Tuubaa fat doo fanaan biti. Sëñ Tuubaa la fat. Fat gi mu la fat ci boppam moo tax mu jël ñaar ñi nga xam ne dañ naan bàyyi Bass ak Baara ñu séq la. Fat gi la Sëñ Tuubaa fat ci boppam moo tax mu jël Sëñ Basiiru ak Sëñ Baara ñu séq la. Keneen xajaatu seen diggante. Am na am amut. Dama leen di laaj. Fall Yaara ñoo ngi lay siyaar. Wax naa ko léegi. Buñ toogee ci batantu Sëriñ Basiiru, surtout Sëriñ Basiiru, leeru Cheikh Ibra Fall ne fa jalaf. Nee naa leen léegi samay biir wax, moom rek moo am lu kenn amul, Sëriñ Basiiru. Moom képp kase dong moo yor doomu Cheikh Ibra Fall, muy soxna su Fall. Kon wax ju bëree rek jur asaka du bari. Dañuy ñaan ci ndigalu sëriñ bi. Guddi na ba pare, Baay Faal yaa ngi teew. Xam ngeen lépp loo leen gis da hasard n'existe pas, amul. Démb la woon bisub Cheikh Ibra Fall, ñu tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye tey jii la màggalu ngàcc ñu coïncider. Wax naa leen ko léegi, nee naa leen sëñ Bàcc xamul baayam. Sëñ Cheikh Fall Baye góor la xam. 1952 la gane àdduna, 54 sëñ Modou Moustapha Fall nelaw. Sëñ Cheikh Fall Baye góor jàngal ko alxuraan, dugal ko ci daara yi mu jàng, yóbbu ko njaare mu jàng, bu pare mu yóbbu ko ngàcc, ne ko toogal ngàcc, jox ko siru koo xam ne ku ñëw ngàcc mu gàcc la li mu yor. Sëñ Bàcc Fall tey la màggalu ngàcc gi. Sëñ Tuubaa daa mat, du def lenn loo xam ne hasard existé wu. Kon yaakaar naa ni ni ñu tëre woon programme bi sànq, Baye Fall bi daa ñëw déema ne moom Moustapha Ndaw dafa waroon a yéeg, waaye dañu ne kuréel Nasru mooy yéeg, am na 25 minutes. Kuréel Nasru am na 25 minutes. Su paree kuréel Ismul Hakim 1 ñooy yéeg. Suñ paree nag rajaskat yi jàng boobu set. Am naa fi information bu ñu ma fi jox, ñu ne képp kuy membre Ismul Xadim am nañ suba ndaje. Ban waxtu nga waxoon? 5 heures. 5 heures sa daara ja 16 ba. Képp kuy membre ñu ngi lay woo foofu nga ñëw fa suba. Ah Fall, jërëjëf, jërëjëf. Wax naa ko léegi si bëccëg, fekk naa fi leerug Cheikh Issa Diène borom njënd ak la gan. Ma wax ko ne ko sax li tax addiya am solo, li sëñ bi wax léegi, am murid day joxe addiya. Cheikh Issa danaan joxe addiya ba sàkket si buñ bu Sëñ Tuubaa rombee sàkket yi, sàkket yi naan ko Mbàkke bul fàtte Issa, bul fàtte Issa, ndax mën a joxe addiya. Murid li ci poosam Sëñ Tuubaa ko moom. Jërëjëf soxna si, ñoo ngi lay siyaar bu baax. Murid yi yéeg leen Nasru. Man tey damaa daanu, man tey nekkuma fi sax. Sëñ bi damaa yóbbu fu sori. Cheikh Abdou Sakour, Yàlla, la ilaha illallah. Nee naa ko wàllu diggu bëccëg la danaan jàdd te du nëbbatu. Cheikh Abdou Sakour Fall kenn du moom. Cheikh Ibrahima la kenn xamul lu mu doon ba kenn xamoo ay doomam lu mu doon. Commencé Cheikh Modou Moussa Fall, sëñ Fallou Fall, sëñ Bassirou Fall, Cheikh Abdou Sakour Fall wàcc, doo xam ne Cheikh Ibrahima doon. Ku fi toog liggéey sëñ Tuubaa ba ngërëm la, te ku nekk ak këla sëñ Tuubaa booleel jamono. Nee naa la bàyyi xaalis yi daa ñëw di woy sëñ Modou Moustapha, fekk fa Cheikh Fall bàyyi góor mu toog. Bàyyi xaalis di way Cheikh Modou Moustapha, Serigne Cheikh, ngeen baal ma, Serigne Cheikh lay woy ba Serigne Cheikh tàqale ko sago. Serigne Cheikh fa benn bëgg nekk ñëw di ko feto, Serigne Cheikh feto su ko, mu ne tekk di ko xool. Serigne Cheikh ne ko ñaara bañ ku leen way, ki fi deful dara ak ki amul lu maye, te ñaar yëpp daluma. Ki fi deful dara, ay sa waay, sa maam de lu mu fi def, nga naan sa maam de barki démb fi tubaab.